Waaw, sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen nuyu. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekkaat na leen si jàmm comme d'hab. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéen a door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, damay ñëw ci biir page bi pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, ma bëgg leen wax ne leen képp koo xamante ne li may def ça t'intéresse rek, duggal ci biir page bi, sama gars yi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo bësee bouton abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, yéen ñi nga xamante ne nag yéen a demoon ñëwaat, page bi miin ngeen ko, kër gi seen kër la. Waaw, Choumi moom doo leen présenter dara ci page bi. Choumi di leen wax rek ne leen vous êtes la re-bienvenue, yéen a ma gën a xam, welcome back to the channel. Naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, Choumi TV aussi di leen rappeler ne leen, sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton j'aime boobu noonu, parce que bouton j'aime boobu noonu am na solo. Yéen a ma gën a xam, bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy may doole chroniqueur bi. Kon képp koo xamante ne bëgg nga Choumi TV sori rek, sama gars yi, à chaque fois boo leen seetaanee samay vidéo rek, bësal leen ma bouton j'aime bi ñu waxtaanee ko. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag, sama gars yi, gis ngeen ni ñi ngi ci épisode 24 xaw ma ci série Fassema, une épisode vraiment intéressante. Ma gis ci tamit ay changements yoo xam ne c'est un peu choquant sama côté, parce que sincèrement musuma koon xaar quoi, changement yoo xam ne musuma koon xaar. Waaw, yéen a ma gën a xam. Choumi TV ñëw fii rek pour waxtaanee ko. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag ñi nga xam te ne mii ngeen page bi, xam ngeen li xew, sama gars yi. Choumi TV day bëgg aussi ngeen participer. Yéen a tax ma créer concept bi. Information yée ngi nii suuf, sama gars yi. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi ngeen ñi may seetaan xam ngeen nu mu demee. Numéro WhatsApp bee ngi noonu. Su fekkente ne da ngeen bëgg woote rek pour wax seen opinion, amul problème. Su fekkente ne da ngeen bëgg dugg ci live bi pour communiquer ak Choumi, appel vidéo, yéen a ma gën a xam. Lii mooy lien bi, mi ngi nii suuf quoi, lien bee ngi nii suuf. Da ngeen koy bind ci seen barre de recherche rek, soit seen bàyyi seen site Google Chrome wala Safari. Soo leen ko fa bësee rek, sama gars yi, di ngeen gis information yi quoi. Bu ubbeekoo page bi, bu ubbeekoo, da ngeen koy accepter. Soo leen ko accepter rek, après li ci des moom yomb na. Di ngeen gis fi ngeen di bind seen tur, seen tur ngeen fay dugal, bind ko fa. Après di ngeen gis bouton bu bleu bu feeñ, ngeen bës ci. Soo leen ci bësee rek, di ngeen woote en direct ci biir live bi, comme ça Choumi TV mën leen jël quoi, sama gars yi. Waaw, mi noonu daal, nii daal la demee, mettul, situation bu yomb la. Waaw, ñu ñëw fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko encore une fois série Fassema. Ñu ngi ci épisode 24 kon ma ko waxee léegi. Vraiment une épisode très intéressante nag. Li ma ci gis lu bëri neex na ma quoi. You know seen ma ñëw fii rek pour waxtaanee ko. Waaw, yéen a ma gën a xam. Mais avant may dugg ci waxtaan bi nag, damay nuyoo quoi, damay nuyu sama gars yi nga xam te ne chaque fois dañuy teew. Ñu ci bëri si ñoom ñooy jàppale Choumi TV, fu ma ne rek dañuy teew. Maa leen di bëggee ñëpp. Waaw, mais tey nag dafa mel ni Pa Modou Mbow moo fi jiitu. Sama waa ji, nuyu naa la, ziar naa la. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, j'espère que ni waa Allemagne ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, Choumi TV mu ngi lay nuyu bu baax, bro. Nee na ma hello bro, maa ngi lay nuyu man tamit. J'espère que yaa ngi si jàmm, mon frère, welcome back. Ñu ñëw fii sama waa ji Ablaye Kane. Ablaye Kane, yow li ma lay gis bëriwul de, sama abonné nga, mais des fois ngay raar. Nee na Choumi, nuyu naa la bu baax. Waaw Ablaye, fay naa la, fay naa la bu baax a baax. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, mon frère. Yeah, j'espère que ni yaa ngi si jàmm ak salaam. Waaw, Choumi mi ngi lay bëggee. Ñu ñëw fii sama jigéen Fat Bintou Diaw, moom chaque jour day teew, kii sama jigéen la. Nee na ma Choumi, bonsoir Choumi, si loo nekk lépp jàmm? Waaw, alhamdulilah Fat Bintou, maa ngi sant Yàlla, maa ngi si jàmm bu baax a baax, sama jigéen. Yeah, maa ngi si jàmm, j'espère que ni yow yaa ngi si jàmm, nuyu naa la. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly, kii il n'est plus à présenter, mooy borom chaîne bi, moom laay woowee borom chaîne bi. Nee na ma asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi. Waa Bassa, ziar naa la ma nit bu baax a baax. J'espère que ni lépp jàmm, yaa ngi si jàmm, bëggee naa la bu baax. Yeah, bëggee naa la bu baax, mon frère. Ñu ñëw fii sama jigéen Ndeela Ngom. Ndeela Ngom nee na ma Choumi, ziar naa la, mbaa yaa ngi si jàmm? Ndeela, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Moom chaque fois day teew. Yeah, ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, sama jigéen. Ziar naa la bu baax a baax, ziar naa la bu baax a baax. Ñu ñëw fii sama waa ji, kii mooy Boy Daouda, moom tamit chaque fois day teew quoi. Waaw, nee na ma salaam Choumi, na ko ma. Waaw, salaam Boy Daouda, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Yeah, j'espère que ne yaa ngi si jàmm, mon frère. J'espère que ne yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Nuyu naa la, ziar naa la. Yeah, nuyu naa la, ziar naa la. Ñu ñëw fii sama jigéen Wolimata Sall, moom tamit chaque jour nuyu lay nuyoo quoi, moo Bassa Coulibaly presque benn lañ rek. Nee na ma ça va. Waaw, ça va Wolimata, ziar naa la, mbaa yaa ngi si jàmm rek, bëggee naa la bu baax a baax. Waaw, ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm. Welcome back to the channel, sama jigéen. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji ma Penda Badiane, moom tamit xamee naa ko ci gars yi, chaque fois day teew. Nee na ma salut Lamine, ziar naa la, ziar ñëpp ñi nekk ci live bi. Si si, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay Mamadou Lamine, man maa ngi lay fay bu baax a baax. J'espère que yaa ngi si jàmm, mon frère. You know what I'm saying? Di la wax ni vous êtes la bienvenue, welcome back to the channel.
Ñëw fii sama jigéen Ndeela Ngom, gis naa say kër yu bare bare bare, kontaan naa ci yow, kontaan naa, jërëjëf. Waaw, fii sama jigéen mon ami, moom tamit day teew chaque fois, nee na ma hello Choumi et team Choumi TV, ziar naa leen. Waaw mon ami, maa ngi lay ziar bu baax, maa lay ziar bu baax mon ami, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, nuyu naa la, ziar naa la sama jigéen. Ñu ñëw fii Soxna Mbaw, Soxna Mbaw nee na hello Choumi, comment tu vas? Waaw soxna, ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax a baax sama jigéen. Yow xamee naa la ci page bu baax, chaque fois da ngay teew yow it. Nuyu naa la, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Baye Karim. Baye Karim tamit mës naa ko gis ci chaîne bi, dama ko gis nag lu bëri, mais tey moom gisaat naa ko. Waaw, xàmmee naa la quoi. Nee na ma hello hello bro, maa lay nuyu, maa lay ziar, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Kontaan naa ci li nga teewaat. Ñëw fii Mouhamadou Touré. Mouhamadou Touré gis naa ko ba page ci page bi, moom yàgg na abonné ci page bi quoi. Nee na ma maa ngi leen di ziar bu baax, baa yaa ngi si jàmm. Alhamdulilah Mouhamadou, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm alhamdulilah. J'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm. Choumi TV aussi di nuyu sama gars yi nga xamante ne ñu ngi TikTok bi. Képp koo xam ne yaa ngi may saraan à partir de TikTok rek, Choumi TV mi ngi lay bëggee di la nuyu. Waaw, di leen ko rappeler à chaque fois rek ne leen sama gars yi, YouTube bi moo gën. Soo leen bëggee, soo leen mënee ñëw YouTube moo gën quoi, comme ça ngeen dund expérience chronique yi, ngeen bind seen commentaire ma mën ko tontu. You feel me? Soo leen bëggee aussi dugg ci live bi, xam ngeen information yi pour ngeen gis ko, il faut ngeen ñëw ci YouTube bi. You feel me? Comme ça ngeen gis information yi, nan ngeen def ba dugg ci live participer. Yaa Choumi TV di leen wax tamit sama gars yi ne leen yéen samay abonné, dama gis ni da ngeen xaw a ragal tuuti quoi. Sama gars yi, chaîne bi yéen a ko moom de, chaîne YouTube bi yéen a ko moom sama gars yi, dama bëgg ngeen ñeme ko quoi. Choumi dafa bëgg xamante ak yéen. Seen information yëpp a ngi nii ngeen di jàkkaar lool, ñëw leen rek ñu waxtaanee ko sama gars yi. Mais xam naa ne sûrement nag pression bi ngeen di daw quoi, parce que xam nga bu fekkente ni tàmmoo écran, ñu ci bëri si yéen da ngeen di daw pression bi quoi. Mais information yee ngi nii, yéen a ko moom, ñëw leen ngeen participer ci live bi pour ñu waxtaanee ko, parce que aussi bëgguma ngeen xaar dimanche rek. Choumi TV su ma nekkee live sax di waxtaanee ci série yi, mën ngeen dugg sama gars yi ci biir série bi ngeen woote, wala ngeen dugg ci biir live bi ngeen def appel vidéo. Mi ngi noonu, yéen a ko moom sama gars yi, woote leen ñu waxtaanee ko. Waaw, ñu ñëw fii ñu waxtaanee épisode 24 bi, ñu ñëw fii ñu waxtaanee ko fii mu gaaw. Xaaral ma yokk volume bi, mel ni dafa loole.
Noo def?
Di siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waaw.
Café de xam naa ni nga ko bëggee.
Café gu bon.
Ko defar an sa jabar?
Tumuraanke gaaw.
Ah, ana Sabel?
Génn. Xam nga ndox mu tàngam rek.
Moom dafa mën.
Dafa am ko, waxuma la café.
Waay la moom kay moom kenn la.
Ñàkk pexe dara.
Ah.
Ana Ibrahima?
Ibrahima jàngi na. Comme Sabel new fi, ma profité waxtaan ak yow. Moo Landing, yow loo bëgg loo ñu naral? Wa yow Landing, yow looy dox di giseeg sa di giseeg Besel? Landing nag yaa bëgg pooj bu xees nag. Bi nga am dalaa doy. Fi mu ne da ngay wut loo
Yow man daya bi rek leen yow. Te et puis lii nga wax sax foo ko jëlee, kan moo la ko wax?
Moom day jimbali ji moom laa dajeel.
Noo def, ça va? Maa ngi si jàmm, ça va bien, alhamdulilah.
Moonte keroog rek maa ngi lay laaj Landing.
Da ngay gisee ak Landing kon?
Landing sama góor la. Des fois damay soxla ay conseil di ko woo di ko laaj. Mu jàppee ma nag ku mu bokkal ndey ak baay.
Loolu de rafet na moom. Ma ne ko loolu de rafet na. Sa yaay nag fan bi ma dajeeg moom, ah meroon na lool de, maa léegi ça va rek giif na.
Ah, sama yaay de jot naa wax ak moom, nee naa ko nag lu mu la wax tooñ la.
Man day doom jàmm rek laa la yéene woon.
Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi nga xamante ne jot ngeen seetaan épisode yi passé, gis ngeen ni aussi que yaayam ci boppam, yaay Sabel, influence la situation bi. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode yi weesu, gis ngeen ni que yaayam moo bokk na aussi ci ñi ko influencé pour mu toppaat Landing. Waaw, i nag benn situation boo xamante ne on n'est pas surpris, parce que ñun ñëpp xamoon nañ ni que nigga bi daf ko mës a bëgg quoi. You know what I'm saying? Instant nag situation bi day gën a compliqué, je sais pas, xaw ma Sabel nan la koy gérer. Instant sax mi ngi commencé def ay réaction yoo xamante ne, you know what I'm saying, yëfu jigéen la rek. Waaw, man sax Choumi dama gëm ni moom elle préfère maanaam mu wujjeeg beneen jigéen mais pas Besel quoi. Sincèrement man Choumi li ma waxoon bee passé laay kon ne insister ne je suis pas d'accord ci décision Landing quoi. Nit ki bu fekkente ne da nga takk jabar te moom situation bi aussi boo leen xool Basel dafa kii Sabel dafa def ay sacrifice yu graaw. Yéen ñëpp xam ngeen ni que moo kii ay xarit la ñu woon, mu taxaw pour war ko juste pour sëy ak Landing. Waaw, kon léegi Landing bu jéemee ne delluwaat Basel, loolu mun naa ne comme si c'était da koy jéem a humilier quoi. Xool, c'est une situation boo xamante ne man je suis pas d'accord quoi. Je suis pas d'accord. Waaw, ñu revenir fii ci waxtaanam beeg Landing fii. Fii dañuy ñëw rek pour fàttaliku quoi affaire bi nu mu demee. Yéen a ma gën a xam Landing dafa am faiblesse waa dafa am faiblesse xale bu jigéen bi.
Mais dangaa warta giseeg moom ba may laajte ak di ma nuyu.
Waaye mais ndeyam, yow, est-ce que ça va? Mais Besel sama jabar la woon. Dañ doon sëy ci farata ak Yàlla, sunnas Muhammad. Yàlla weddi, kon warul nekk sama noon. Buñ tasantee man ak moom, mu ñëw jéggalu, xam nga.
Nga wàcc.
Luy la man?
Nga wàcc.
Man jullit laa, jullit laa.
Deet naan jullit yi nga feebal naan jullit yow doomam.
Waaye Landing, yow da ngay sóob rek. Ñun ñëpp xam nañu saa gis nga góor su fekkente ne amoon ko sentiment ci sa soxna bi nga xamante ne ñaar a nekkoon, doo mës a bëgg benn contact ak moom. Yéen ñi may seetaan, dégg ngeen bee paase ma wax ko bee paase, nee naa leen sama gars yi, loolu sax bokkul ci respect, surtout nag jigéen bu mel ni moom, jigéen bu mel ni Basel. Ñun ñëpp gis nañ Basel ni mu ko bàyyee. Basel daf ko humilier quoi, booy xool. You know what I'm saying? Man nag je j'arrive pas à comprendre comment ça fait yow nga nekk ak jigéen mu teg humiliation bu metti boobu noonu sa kaw, ba pare yéen ñaan ngeen divorcé, nga wëlbati ko jël meilleure copine am, ba pare naan na ngay wëlbati ko waat di ko ibbil buntu sa biir néegu sëy quoi. Foo ni que xale bu jigéen bi day ñëw pour rafetal rek. Landing, yow t'es pas intelligent de. Sincèrement bro, man dama la jàppoon ku yeewu, mais yow yeewoo, vraiment yeewoo quoi. Yeah, ñu ñëw fi ñu lire quelques commentaires. Bassa nee na lii mooy vrai visage de Sabel, tout simplement. Elle a l'air d'être un ange, mais derrière cette apparence se cache une vipère. Si si, absolument, absolument quoi. You know what I'm saying? Lii mooy vrai visage de Sabel. Ok, yow Sabel ngay wax quoi. Si Sabel kay instant yi moom sax nëbba tootul. Soo leen xool, ah, ñu ci bëri ñuy seetaan série bi commencé nañ gis vrai visage am, parce que léegi, you know what I'm saying, ñun ñëpp gis nañ ko dafa am ay cofeel ci Landing te day bañ a perte sëyam quoi en fait. Te gis nañ ni aussi Basel mi ngi koy courtiser waat, moom yëg na ko quoi. Du dof, du dof quoi. Ñoom ñoo ko bëgg a manipuler rek. Ñu ñëw fii, nee na Basel nànk-nànk rek ba jotaat sa yëf. Waaw, xam naa ne foofu lay mujjee moom. Basel dina ko récupérer, loolu j'en suis sûr quoi. Loolu moom j'en suis sûr, parce que ndigg bi dafa faible quoi, dafa am faiblesse am. Ñu ñëw fii, sama waaj Bass Coulibaly nee na jikko ak boroom yàgg-yàgg dina mës a weeru. Si si si, fa lay mujjee rek, fa lay mujjee rek. Ñun ñëpp xam nañu Landing dafa am faiblesse am quoi. Moom la ko séeram bi di wax fii, moom la ko séeram di wax fii, maanaam dafa faible quoi. Waaw, Mouhamadou Touré nee na leb, maanaam leptoo faytoo rek la. Si dëgg la, d'accord naa, leb bor fay bor quoi, absolument. Léegi li ki ne li nga jëf rek la lay fay. Ah waaw, sama jigéen Kumba Maram Gueye, nuyu naa la, nuyu naa la ci li nga teewaat ci page bi. Nee na salut Choumi, salut Kumba, ziar naa la.
Sama jaam damaa dajeek moom mu jéggalu ñi da lay iri léegi iree si topp.
Foofu lay mujjee de, da koy iri de.
Mais tu es magnifique là. Xoolal, damay waaj a xëy ma.
Waaw, sincèrement nag ñu ci bëri seen soo leen xool ci diggante bi Olivier, you know what I'm saying, man réaction am léegi daf maa xaw a jaaxal quoi, parce que ñun ñëpp gis nañ ni début série bi nu mu meloon, c'était un gars vraiment abusif. Mais ci diggante bi man dama gis aussi benn jikko bu nekk ci soxnaam boo xamante ne ça m'a un peu surpris quoi. Depuis épisode bi passé, mooy ba mu ñëwee di ko jéem a teg pression kon ni mu ko yàgg def rek, soxna si ne ko loolu jeex na. Kon lii may war ne ni jigéen doo ko mës a xam quoi. Ñu ci bëri si yéen boo leen seetaan série Bété Bété sax di ngeen xam leen wax ci diggante maam bu góor ak maam bu jigéen, père Ndiaga Thiam ak mère Khoudia Thiam. Loolu laa gisaat fii rek, jikko bu mu daan nëbb moo génn, you know what I'm saying? Mais nag nigga bi mësul xam ne que daf ko bëggoon quoi. Ndaw si dafa dékku abuse bi ba sonn. Waaw, léegi mi ngi commencé gis vrai visage am quoi.
Ma femme chérie ne m'a pas encore fait le petit déjeuner. Maa ngi la doon xaar ci salle bi.
Ma yaakaar ni lépp lu jóge ci man soxlawuloo. Désormais say conseils rek laay topp, du ma la forcer ci dara.
Xuloo dafay jeex nag. Baa lu ñu jote woon démb moo tax boobu ba léegi ngay dëgëral. Par rapport à ce qui s'est passé hier nuit, tu as raison. Il faut que je change de comportement. Loolu yëpp génn naa ci léegi. Maa ngi jégalu. Maa la tooñ, baal ma.
Loolu par force la, je ne te laisse pas le choix. Gis nga Angèle bi doon topp sa ginnaaw di jooy, nga koy toroxal muy yuux, kooku dee na depuis jour bi mu la gis ngay sukkal beneen jigéen.
Angie, yow nag lii mooy sa problème. Yow da ngay fàttaliku te fàttaliku baaxul. Tous les
Waaw, sincèrement nag soo leen déggee phrase boobu, phrase bu ñu war a bàyyi xel la. Mooy gis nga jigéen saa bu respecté góor rek dafa am lu ko waral. Lu ci bëri mooy dafa gis benn masculine frame ci yow. Soo leen déggee masculine frame nag, mooy une énergie masculine boo xam ne da nga koy dégager. Jigéen dafa bëgg loolu. Jigéen dafa bëgg góor bu góoree, dafa bëgg góor. Moo tax ñu ci bëri si ñoom soo leen xool sax, soo leen nekkee en vie de couple, soo leen saaga di leen dóor, day mel ni affaire bi da leen neex. You know what I'm saying? Je ne veux pas dire que da leen neex, mais ñoom saa bu ñuy dund loolu ak yow ci biir kër gi, ci environnement bu toxique boobu, ñoom dañuy sentir ne que ñoom ñi ngi góor boo xamante ne nii, you know what I'm saying, mi ngi ak énergie bu góore quoi en fait. Mais bëgguñu wii wii non non monsieur rek quoi, nekk ci kër gi lu sa jabar wax rek nga ni waaw. Mais dégg ngeen léegi lu mu ko wax, nee na ko depuis jour bu ma la gisee nga sëkkal beneen jigéen, jour boobu noonu la sama respect jeex ci yow. Kon ñu ci bëri si yéen mën nañ gis ni li waraloon xale bu jigéen bi respecté ko Parce que tout simplement, chaque fois imposant bu mu imposant ci biir vie de couple bi, kon mën nañu confirmer ne jigéen ñi dañu bëgg góor bu mel noonu. Ñu ci bëri si ñoom, bu ñu commencé gis ni yaa ngi commencé perte statut boobu, sa respect day manqué si ñoom, dootuñu la respecté. Moom la ko wax léegi, moo tax mu ne ko depuis jour bu ma la gis nga sukkal beneen jigéen la loolu jeex.
Des problèmes. Mariage égale problème. Te problème bu amee nag, il faut qu'on trouve les voies et moyens pour essayer de, xam nga. Et c'est ce que je suis en train d'essayer de faire, chérie. Mais tey fii laa bëgg añee. Loo toog añ?
Xamaguma. Décidé wu ma woon pour togg puisque tu ne manges plus ici.
Alors jàng commande naa tey ceebu jaga. Tey ceebu jaga laa bëgg a dóor.
Yow ku ñàkk fayda nga. Yow lan la, dangaa fàtte fii, fàtte dafay xaj.
Waaw, ñu ñëw fii ñu lire commentaire yi. Sama waaj Pa Modou Mbow nee na Landing def ma bett, day fen léegi. Si si, léegi commencé naa seetlu loolu. Chimi, man maa ngi commencé seetlu loolu sax, te boo leen xool sax moom mosul doon góor bu mel noonu. Ah, mosul doon góor bu mel noonu depuis mu njëkk nekk ak Basel. Gis ngeen ni ci biir gàlle bi sax daf ko yàgg imposer loolu. Lu ci bëri ci biir kër gi da ko doon imposer ne ko man kenn du ma fen, dem wax dëgg, dugg na fii, génn fii. Mais gis ngeen ne ci diggante bi ba mu ko bëggee pour courtiser, léegi mi ngi fen kii di Sabel. You know what I'm saying? Lii day confirmer rek que ni Landing dafa am faiblesse su Basel. Su demee banaan da koy fen pour récupérer waat ko moom, ah, affaire boobu dina bett ñu bëri quoi. Honnêtement.
Yow kii takkoo ko ci farata ak Yàlla ak sunna, mu ñëw sëyee nu ko neex, téye ko nu mu la neex, jàpp la mel ni ko yor moso febeere. Ah, tey dalaa sori nga ne dangaa fàtte noonu. Yow yaa gaaw a fàtte. Landing, boo fàttee ñu arrière cassette bi fii, fàtte xaju fi. Xam nga lu ma lay xamal, man nag doo ma teg gàcc. Man yuuxu ba waa koñ bi ñëw laay def, man leen damay naan poson. Man xajuma si yenn yi. Man duma la takk xale bi, tànnal la ko, bëgg ko, mu sëy si nga war kaa téye ngay gisee kawoon rek.
Waaw, sincèrement nag affaire boobu défaite lay doon ci ñu bëri. Ah, ñu bëri défaite lay doon ci ñoom. Mun naa ni dina doon défaite ba doon défaite sax ci Sabel ci boppam. Yéen ñëpp gis ngeen di sama gars yi, vraiment sacrifice yi mu def pour nekkaat ak Landing. Non non, nigga bi dafa con quoi, man xaw ma lan lay def nii. Waaye ñëw fii Coumba Mbaram Gueye nee na Sabel jabaru faj mer la, Besel dañ ko nopp. Waaw, loolu d'accord naa ci, d'accord naa ci quoi. Man gëm naa ni que Landing moom la nopp, gëm naa ni, je veux dire sax, je ne vais pas dire que daf ko nopp, mais dafa am faiblesse am. You know what I'm saying? Dañuy si bëri seen xam ngeen loolu. Te aussi Basel doful, Basel xam na fan lay jaar ba tourner xelu Landing. Soo leen xool même bu mu nekkee ci biir vie de couple bi, yéen ñëpp gis nañ ni que chaque fois dafa xamoon point faible waa ji. Te ñun ñëpp xam nañ ni point faible waa ji ci Basel mooy forme physique bi. Gis ngeen bay passé mu ñëwee ci atelier bi li mu ko doon xooy. Yéen a ma gën a xam, daf ko xam quoi. Ñu ñëw fii Mapenda Badiane. Mapenda Badiane nee na moom erreur bi mu def ba waroon woo Sabel moo gënoon mu tax Sabel doon yaakaar ni waxalu ko woon lu baax, te lu baax rek la doon wax si moom. Si, absolument, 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 loolu d'accord naa ci. Ah, d'accord naa ci loolu. Waaw, ñu ñëw fii Fat Bintou Diaw nee na billaay Landing matul lii, waru koon def. Si, man d'accord ma ci de, sincèrement quoi, d'accord ma ci quoi. Lii moom ji koy wor dëgg la quoi. You know what I'm saying? Sabel, même bu fekkente ne noboo ko sax, xoola sacrifice yu mu def. Dafa sacrifier sa propre amitié digganteem ak meilleur xaritam pour ñëw sëy ak yow. Waaw, kon nag ni nga yow lii boo ko defee da nga koy gàcceel quoi. Ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Angel xam na ne Olivier bëggut jàmm, nay tàng rek. Si, xam na loolu tamit, xam na ni Olivier lu tàng moo ko neex. Yow wax nga dëgg de, dafa mel Olivier lu tàng moo ko neex quoi, te ndaw si xam na loolu. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na Olivier muñal te sëy sëy bi. Si moom kay léegi kay jeex na, imposant bu imposant léegi jeex na. Ci diggante bi boo leen xool sax, xale bu jigéen bi li mu defoon moo gën a garaaw, mooy dafa génnoon di ko gëmloo ko dafa ëmb. Léegi xoolan situation bi, coow li am tax na léegi fàtte nañ lépp quoi, suul nañ problème boobu. You know, c'est une opportunité quoi tamit pour moom, pour que nigga bi bañ te ko teg pression. Ñu ñëw fii ñu liir fii Mapenda Badiane nee na jigéen bu vengé wu baaxul, góor bu vengé wu sax moo tane, yàgg-yàgg day ñëwaat. Si si si, dëgg la, jigéen bu vengé wu mën na la rey sax. Jigéen ñi ñu bëri si yéen bee base maa leen ko wax, nee naa leen xoola man sumi dama xalaat ni am na mu ñu demee sax Basel sentirul Landing. Gis ngeen jigéen dafa am ay kàddu yoo xamante ne bu ko xasee ba génn ci gémmiñam wax ko góor rek mooy bëggul. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ba divorce amee, ba mu demee pour génn ak Salif, bu njëkk rencontré ak Salif, lu mu ko wax, daf ko doon xas ci kii naan ko ay góor bu amul feeling laa nekkaloon, amul caaj, saful góor, saful dara. Loolu jigéen saa bu ko génnee rek mooy yow doo genre góoram quoi en fait. You know what I'm saying? Mais man dama gis ni bee passé maa leen koy wax ne leen am na nu muy demee. Ah, dafa ñëwaat uniquement pour courtiser waat Landing pour venger wu.
Pour jéem ko humilier, pour tas digganteem ak Sabel ba pare roccee ko waat. Jigéen dafa am problème ego quoi. Jigéen dafa am problème ego. Ñu ñëw fii, ku ma tongaan, ku ma tongaan, ziar naa la. Nee na Angèle Olivier rek la bëgg. C'est vrai, def na erreur, lu mu ko waxoon dafa ëmb, mais du taxawaalukat. Si si si, dëgg la, luñ ko mënti jiiñ moom du jigéen buy taxawaalu quoi. Loolu xam nañ ko. Mais nag pour le moment loolu la ñu gisagum, parce que série bi dafa complexe. Série bi dafa complexe. Ñu si bëri si ñun mësuñu woon xalaat ni que kii di Théo mës na am fu mu jaar ak Sabel, mësuñu ko xam. Te gis ngeen am na, dañ ko nëbboon ba passé rek lañ ko door a découvrir. Waaw, pour vous dire ne leen série bi moom bëri na ay surprise quoi. Mais na leen xaar rek bu ñu gaaw a assumer ko, parce que dara wóoru ci. Waaw, parce que Koulibaly nee na Olivier, le syndicat n'est pas content de toi et puis bàyyil mu sedd, Angèle c'est du feu. Si si si, man loolu laa gis de, loolu laa gis de. C'est que début bi nag dafa doon nëbb jikkoom quoi. Dafa doon nëbb jikkoom parce que dafa bëggoon conserver jëkkëram quoi, bëggoon conserver sëyam. Loolu rek la, mais dootul guddi yi moom. Waaw, Fatou Bintou Diaw nee na jigéen dafa bëri ay visage, lu mu dugg mën na si génn. Si booy xool li mu duggoon noonu génn na ci, lu mu duggoon noonu génn na ci. Fen yu rëy yi mu ko fayoon ci wàllu doom ba niga bi mere ko, léegi génnaat na ci quoi, parce que dafay profiter situation bi. Loolu dafa leer. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Olivier, Angèle xam na ni doo gaynde, muus nga. Si mës naa ko wax, nee naa gars yi bu ñu génnee seen kër ay gaynde la ñuy doon, mel ni benn xalifa. Léegi gis ngeen ko sax léegi ci biir premier aaw bi sax léegi ab muus la fa, parce que léegi dem nañu ba découvrir ne du tous quoi. You know what I'm saying? Di jaay personnalité boo xam ne newul ci yow. Waaw, Mouhamadou Touré nee na léegi Olivier day sëy, muñ ko ak mu naqari, mu neex ko ak mu naqari ko. Si moom koy amatul choix, il n'a plus le choix, amatul choix léegi.
Laa la wax sa yi ngay def ngay
Léegi su ma gisee ak moom wala ma déggante ak moom rek dafa am lu muy tekki quoi.
Waaw kay, déggante boobu.
Waaye si bro, loolu du respect.
Foofoo neex ma ne nga régler sa bopp. Sa jabar kalaame na ma ak yow, nee na téléphone bi def nga si code te daanoo ko woon def. Yow bi ngay commencé te xam ne mënoo kaa yëggale looy tàmbali.
Day dëgg.
Jël téléphone bi ñaf si code te daanoo ko def. Ñu ne déet na, waaye bu ñu la woowee téléphone nga déplacé wu dina bëtt sa jabar. Am na ay doute nag, nee na ma dangay doxaan. Kalaame na ma ak yow te leer na ma leer Yàlla ni kee ngay waxal.
Kon dëggantaan dafa ñëw di ma booleeg yow.
Boole nañu te yow kii daa fiir. Dama ne nga bàyyi Besel.
Yeah, dafa fiir de.
Donte sax Besel fi mu ne changé na sax Ak
Dafa fiir ba yàqu gayan.
Dama nekk dérangé.
Ah déedéet, yow sax sa wax nga fekk ñuy wax am déet landi. Ah tubaab fakàll, xoolal la robe bu tuuru bi rek, jeeg bi.
Di lay def ak yeneen.
Kii moo mën kay.
Ci loolu rek.
Ça va.
Yaa ngi soog a ñëw.
Yaa.
Waa nii nga def.
Nii laa def.
Jooy naa.
Naka tàngaay bi?
Metti rek, yaa ngi si jàmm.
Ça va. Maa ngi dugg ci biir ñëw, dama changé wu.
Waaw.
Kii fu ñuy mujjee dégg na leen di kii ma gis nii, gëm naa ni dégg na seen conversation de.
Dégg na. Tëjal yow. Xamoon naan di ma fi indi.
Topp ko ba Waaw, topp ko xool vérifier.
nga rëy laa. Yow li ngay wax lan la?
Xam nga lan laa bëgg?
Dis-moi.
Qu'on aille chez mon médecin. Ñu dem xool suñu couple ndax man ak yow kan moo ci am problème.
Lii xam ngeen ne lii mës naa leen ko wax sama gars yi. Lii lépp mës naa leen ko wax soo leen fàttaliku. Y avait un chronique boo xamante ni ñëwoon naa ne leen ñi ci bëri Sénégal dañuy accuser seen jabar yi naan ay mënuñu am doom, mënuñu am doom, te que ñoom ñoo feebar te xamuñu ko. Am na benn jour mës naa leen ko wax ci Olivier, mës naa ñëw ne leen est-ce que ñoom duñ dem hôpital ñu xool ndax Olivier moom ci boppam feebarul. You know what I'm saying? Mais Sénégal nag ñu ci bëri suñuy see jigéen bu xale bu jigéen bi mënta ëmb rek dañuy foog ne moom moo ay gaaf wala moom moo feebar, dafa jaasir. Ni jigéen di amee problème mu am doom, góor noonu la koy amee. Góor day jaasir comme jigéen. Lii ngeen gis nii mës naa ko wax ci page bi ci benn chronique ah.
Encore sur le tapis.
Olivier bi ñu marié ak léegi mi ngi bëgg a yàgg te boobu ba tey amuñu doom. Il faut que ñu dem xooli médecin bi.
Tu as raison. Tu as raison. Comme ça mu leer benn yoon. Non, tu as raison, tu as raison. Parce que man boobu ba léegi seetlu naa ne nu may meree ñii c'est pas normal. Waaw, parce que temps yi je suis à fleur de peau, lu ndaw ma yuuxu. Non, dafa baaxul sax. Prends rendez-vous rek. On va y aller. Amul benn problème. D'accord? Léegi man je vais aller au bureau.
Xale bu jigéen bi dafa changé ci diggante bi, changement bu garaaw garaaw.
Comme d'habitude rek mooy yi mu doon defal saf-safal yeeg yooyu. Moo jekk waaye j'ai la plus belle femme du monde. Pas de problème. Bon, excellente journée à toi et tu es magnifique, tu sais.
You please just hear me out? No.
Man film bi, man mënuma comprendre gars yi quoi.
Monday.com is the one you'll actually love.
Bébé.
Ils sont tellement toxiques, man. God damn.
Assoir.
Man yow laa topp, faalew ma leen ñoom, yow foo nekk rek falaat ni, ndax yow laa nopp, man dama laa bëgg, xooluma leen.
Maa ngi soogay comprendre. Ndekete kii jigéen bu am xadar moo koy daaneel. Ok, nañ ci dem.
Olivier, tey rek nga dee. Léegi profité nañ situation bi nag gaan pour xam nga. Waaw, pour jéem a yëngal kër gi. Yeah, Olivier, mënoon nga nekk ci li nga nekkoon rek bañ mu découvrir ko. Tey am nga problème bu rëy rëy sax. Waaw, ñu déglu fii Landing mi di doxaan di ko nëbb kii foo ni jàppee ko benn dof foo ni Sabel xam na lu xew.
Mais ñawam bi dama ko fàtte, mais pare woon na kon mu la yëgoon nga yóbbaale ko.
Prochaine fois su ma fay dem dinaa ko yóbbu, incha Allah.
Ah bébé.
Oui.
Ah, lu xew? Kon yow da nga mer nii ba tey?
Ci lan lay mer?
Ay waxu keroog, waxu téléphone bi ñu fi wax keroog ba léegi loolu nga jàpp. Xam nga man nangu naa, ndax man nekk naa nit bu nga xamante ni soo waxee dëgg dama koy nangu. Nangu naa loolu, ndax mënuma la tere benn affaire ba pare ngay wëlbati ko di ma ci gis. Man maa juum te maa ngi koy jégalu te dootul am, dootoo ko dégg, dootoo ko gis. Mais nag suñ waxee ci benn wax ba pare da ngay fàtte loolu.
Waaw, fii nag nga waroon commencer, maa nigga. Sincèrement quoi, yow fii nga waroon commencer. Mais mënoo ñëw toog sa ex femme di la woo nga jug déplacé wu. Su fekkente ne amoo looy nëbb, jëlal affaire, même bu fekkente ne xola da nga koy def haut-parleur, def ko haut-parleur mu xam. You feel me? Mais nëbb bi nga ko nëbb noonu te mu xam bu baax ki lay woo doful quoi. You know what I'm saying? Li ma doon wax rek, ñoom ay copines lañ, ñoo doon ànd seen biir, mais xamante nañ seen biir. Moom xam na bu baax kan mooy Basel, xam na ko bu baax, moo tax du ko may dara. Waaw, ñu ñëw fii ñu lire quelques commentaires. Mapenda Badiane nee na Olivier mi ngi neexal léegi de. Bul daa tourné si bul bi tourné na, bul bi tourné na léegi. Xale bu jigéen bi xam na point faible bi quoi, xam na ko. Waaw, jigéen moom bu la xasee ba découvrir rek tey nga dee. Léegi tey rek nga dee. Kuma Barem Gueye, Olivier de léegi mooy sëy sëy bi, bul bi moo tourné. Non, moom kay fa lay mujjee, mooy mujjee woddu tey rek mu ray ko ci kër gi, parce que tam boo leen xool tamit li mu dékku ci kër gi daa bëri de. Dékku na fi ay dóoram lu ne, dékku na ko fi, xaw na ko rey. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji booy daaw nee na Olivier lii moo koy daaneel. Kon si dafa mel lii moo ko neex ci jigéen quoi, jigéen bu toxique. Dafa am ay nit ñu mel noonu. Ah, ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor, ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen quoi, vice versa la rek. Am na ay jigéen yoo xamante ne tamit góor bu toxique moo leen neex. Yeah, ñu ñëw fii Ndella Ngom nee na la sœur de Landing, elle joue naturellement. Si si, naturellement quoi. Moom dafa mën rôle am quoi. Mës naa ko wax ne sincèrement rôle bu muy incarné ci série bi, elle me plaît beaucoup quoi. Yeah. Bassa Coulibaly nee na Landing, dans la vie faut avancer, pas reculer. Si elle n'avait pas échoué Bassel avec Salif, avec qui elle est sortie après avoir quitté son mari, elle n'allait jamais retourner vers son ex-mari. Si, absolument, absolument. Bassel wax naa ko, nee naa dafa amul lu mu bëgg rek, mais bu amul lu mu bëgg ci Salif du mës a ñëwaat ci Landing. Man yàq loolu laa gëm quoi. Du bëggul Landing. Landing du genre góoram. Dafa am jigéen ñu mel noonu quoi. Am na jigéen ñoo xam te ne doo seen genre. Waaw, ba fu ñuy mujjee noonu rek la demee quoi. Digganteem ak Salif moo marché moo tax mu ñëwaat. Ñu ñëw fii Mouhamadou Touré nee na Sabel ba fa mi leen ku déggi ko te dara fekki xamu na lépp. Sabel dafa mel ku dégg, dafa mel ni ku déggi, dafa mel ni maanaam ku dégg conversation bi quoi, xam na lépp. Si si si, dafa mel ni xam na lépp, dafa mel ni xam na lépp quoi. Comprendre, dégg na lu bëri ah, mais dafa mel ni da leen bàyyi ci biir. Waaw, parce que Coulibaly nee na on connaît la valeur d'une personne lorsqu'on perd. Manque de maturité Landing vraiment. Non, Landing kay booy comme xale bu ndaw quoi. Sincèrement man daf ma bett quoi. Début série bi yëpp moom bokk na ci jëkkër yi nga xamante ni ñoo gën a bañ ku leen fen. Waaw, léegi yow comment ça fait ngay jéem a tere benn affaire ba pare te yow li ngay tere de moom ngay def? You feel me? Yi noonu looloo ma jaaxal. Waaye ñëw fii Coumba Mbarem Gueye nee na Sabel tamit ni mu bëgg régler problème bi du ko arrangé. Waaw, mais tamit jigéen la, ah, jigéen la. Dëgg la, problème bi ni mu koy régler nii du ko arrangé, mais tamit jigéen la. Te aussi ki mu concerne moo grave quoi. Meilleure copine am ni mu duggee ci biir sëy bi mooy doy waar. Ni mu récupérer Landing loolu moo doy waar. Dafa nar a xeex combat bu métti la nar a xeex, ah, combat bu métti la nar a xeex. Léegi su réagir wul nii rek moom moo nar a sonn ci biir vie de couple bi, parce que Basel du leen may jàmm. Nii rek la mën a def, teg pression Landing, comme ça Landing mën a yemale Basel. Nii rek la mën a def.
Mënul def derrière, sinon dafa nar a sonn. Ñu ñëw fii, Pa Modou Mbow nee na Sabel na joué match bi parce que moo ñëw deuxième mi-temps. Si, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moom nag moo fekk kuy togg toggam, togg bu tàng jër, mu ñëw rek ñëw dugal ci loxoom ne day seppi ndawal yi. Man loolu laa gis quoi, ñëw de ne day seppi ndawal yi parce que fi mu dugg noonu, fi mu dugg dafa tàng. Sa meilleure copine nga teg say pexe ba récupérer ex mariam. Waaw, yow kay loolu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Ah waaw, ñëw fi mon ami nee na Olivier ak Khalil kiif kiif. Waaw, xaw na doy waar nag, mais ba tey Khalil moo ko gën a doy waar. Khalil narcissiste la, Olivier narcissiste la, mais seen niveau narcissisme bokkul. Khalil dafa narcissiste ba pare égoïste. Yamul ci loolu de, c'est un gars vraiment violent aussi. You know what I'm saying? Jëmm ji moom mun naan da koy féeg rek, Olivier da koy féeg rek, mais du nigga bu metti metti yooyu quoi.
Romb na muy sama ginnaaw, loolu taxul ma mere la de. Tout à l'heure bi ma duggee ci biir, léegi naa yow ni nga amee ngeen waxtaan. Lan moo tax ma dugg si rek ngeen noppi? Dafa am loo leen mën a.
Yow fii lan fii waxtaane lu lay war a mën a nëbb ba ngay ñëw ñuy noppi?
Turu Besel lu muy def sama biir kër?
Turu Besel fii?
Doful de.
Yow turu Besel nga dégg bi ngay dugg yow?
Ah, doful, xam na lépp.
Dégg ngeen ne wax turu Besel, ma ñëw ngeen noppi di wax ci leneen. Dégg naa leen.
Non, non, gis nga bébé, nit du ñaaw jot. Te bëri na problème yi am si àdduna, xam nga lu koy indi? Foog lu amul. Li nga yaakaar ak li am bokkul de. Tey abi bi nga xamante ni Besel ak Sabel nii la leen di def, da leen di jaawale, da leen di jaxase nii. Kon loolu nga dégg de, mais buñ fiy tudd sa tur, lu baax yi ñu ko doon, ni nga koy defal ak ni ngay sëyeeg ni nga taxawee ak sa yar ak yooyu yëpp la doon wax. Loolu da leen fi wax.
Loolu bàyyi di ma jàppee dof, s'il te plaît. Dama la ko ñaan rek, bàyyi di ma jàppee dof. Dégg boobu ba tey nag maa ngi lay wax, yaa ngi ñee, mais lu taw a xam yàggul. Wax laa la wax nag.
Waaw, Ismaël nigga, yow jéemal génn ci li nga nekk nii moo gën. Kii dafa def sacrifice pour nekk ak yow quoi, you know what I'm saying? Yeah, yow da nga am faiblesse su da nga, sincèrement yow da nga am faiblesse su Basel, man. Loolu laa gis, da nga faible trop laa.
Kaa bi wuy ma, mbir am na de.
Lu xew?
Yaa ngi fàttali ko Assane, sama xarit boobu ma la doon wax ne que da doon ñëw ci gargote bi, day ñëw ci gargote bi. Et que sa jabaram dafa décédé.
Si, ouais, je me souviens.
Neen daf maa bëgg takk.
Nga ne?
Doo jël.
Sérieusement? Façon bi nga ma waxee ay waxam laa xam ne que ku sérieux la. Léegi yow loo ko tontu?
Nee naa ko mu may ma ma xalaat, mais yow Mati, yow yaa gën a xam ne damaa ragal, taluma ko sax.
Mais tu sais Sira, je vais te dire une chose hein. Gis nga fi nga jaar yëpp, sa destin la. T'aurais pas pu faire autrement, mënoo ci dara, loolu Yàlla lu mu bindoon la ba pare.
Loolu moom dëgg la.
Te en plus de ça, yow yaa ngi ma doon wax ni que lenn rek nga bëgg mooy nit koo xamante ni nii daf lay accepter say doom. Déjà bëgg na say doom, mu ngi leen di toppatoo, mu ngi leen di nemmeeku, di xool ci lan nga nekk et tout. Donc pour moi, c'est une bonne chose.
Waaw, loolu dëgg.
Waaw, mais ñun ñëpp gis nañ ni tamit situation boobu noonu, kii di Salif la ataa muy dugg ci sëy beeg moom, Salif nan la doon def? Ñun ñëpp gis nañ que Salif da ko doon wan ni que da ko bëgg, dafa bëgg ay doomam, mais gis ngeen ba mu duggee ci biir néegu sëy bi lu mu fa daj. Choumi nag, man personnellement je du ma koy conseiller ne ko que pour mu dugg ci sëy bi, mais aussi su ma doon moom du ma ci profité quoi. Naa jël sama temps jéem a étudier waa ji. Su fekkente ne sax damay demaat ci place bi pour jéem a xool ñi ko jege foofu, ñu ko xam, pour ñu gëstul ma lu leer ci moom, dinaa ko def. Sinon boo duggaatee ci biir sëy bi, dundaat même situation bi nga dundoon, sincèrement loolu day gën a aggraver situation. Ah, meekul sens mën nga fa duggaat aussi mu juraat, nga ëmbaat. Soo ëmbaatee mu doon yeneen doom sa dundu, nigga bi abandonné, maltraité la comme ni la Khalil ak Salif def. Sincèrement man je ne dirais pas que je suis d'accord, je ne suis pas d'accord ci mariage bi, mais su ma koy conseillé dama ko naan na jéem a gëstu ci waa ji ba pare, na jéem a gëstu ci waa ji, parce que nit dafa lëndëm. Ñun ñëpp nag gis nañ ni que nigga bi attitude bu nooy la yor, nit ku dal la. Sincèrement daf may ndur góor bu baax quoi, mais kenn xamul, kenn xamul, nit dafa lëndëm man. Su ma doon moom damay jël sama temps, honnêtement quoi. Su ma doon moom damay jël sama temps. Ñëw fii lire commentaire yi. Pape Malick Niang, sama abonné bi, ne welcome back brother. Nee na salut Choumi, ziar naa la, ziar naa la bu baax. Nga bëggoon bind ay maa ngi si jàmm, delloo ziar bro, kontaan naa ci li nga teewal. Welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii, Mapenda Badiane nee na Sabel nag Lamine mënul wàññi Landing ba mu bàyyi ndax da ko bëgg. Si, dëgg la, Dëgg la, xam naa ne moom Sabel moom lu mu def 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 mënul fàtteloo, mënul génne xelu Basel ci Landing quoi. Man loolu j'en suis sûr. Landing mi ma gis du dellu ginnaaw de. Pa Modou Mbow nee na oh Sira dafa ragal. Si dafa ragal, am na plein droit pour ragal. Am na toutes les raisons pour ragal.
Ma yàgg ndax te buñ bëggee dugg ci yow, li ñu bëgg nga gis loolu lañ lay wan. Boo xasee ba dugg nag ñu commencé génnee seeni jikko.
Mais Sira, est-ce que xam nga leen nit mënoo ko xam à 100%. Donc dangay xool ki nga xamante ni moom la la jikkoom arrangé, léegi le reste nga sabablu.
Waa dëgg la de, te waa ji am na diine. Ah, Yàlla bu yaakaar tas.
Alors sama gars yi, man maa ñëwaat ak yéen ci beneen live. Je vous rappelle que vous êtes toujours avec votre coach Love Saga Love Baby. Namoon naa leen torop sama followers yi, waaye tey nag dama bëgg ñu waxtaanee benn thème bu am solo, muy li nga xamante ne mooy résilience. Déjà ñi nekk ci live bi, est-ce que xam nañ lan mooy résilience déjà?
Ñu bëri yéen gis ngeen ni vraiment nu mu tuddee sax, ay sama man fan damay fàtte tur yi quoi. Kii dof bi, bind leen ma ko ci commentaire yi, jëkkëram ji dama tur yi dama koy fàtte des fois. Bind leen ma tamit commentaire yi jëkkër ji, dama koy fàtte. Ma dikkee waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, ma dikkee mi vraiment mi ngi sëy sëy bi, ah mi ngi sëy sëy bi de, mi ngi sëy sëy bi vraiment quoi. Te man moom ah da leen toog xaar rek ba fu ñuy mujjee, bu fekkente ne liggéeyul sagar mi dina ma jaaxal de. Na leen toog xaar rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lu ci am daal dinañ xam dara. Ñëpp Basa Coulibaly nee na mais Choumi kon psychopathe bi moo sant Diop, chauffeur bi sant Ndiaye. Ah psychopathe bi Khalil quoi. Waaw Khalil nag c'est un psychopathe moom. Waaw psychopathe la quoi, chauffeur bi Ndiaye la sant, kon waa ji Ndiaye la sant, man xaw ma ko woon sax. Yeah, xaw ma ko woon quoi. Yeah, Khalil c'est un psychopathe, ah nigga bi wérul. Mapenda Badiane nee na pourtant série bi passé loolu la waxoon dafa teel. Si série bi passé loolu la waxoon, parce que gis ngeen ni waa ji ñëwoon na proposé ko, mu ne ko dafa teel quoi, xelam nekkul ci loolu. Mais yéen a mu gën a xam jigéen day sagu rek, jigéen day sagu quoi, you know what I'm saying. Su sañoon tamit mu am góor bu nekk ci wetam jàppale ko, parce que li muy dund dafa metti. Yaa mais man de ah su ma koy digal dama naan ko xoolal mu jéem a tey tuuti rek, waaw parce que nit dafa lëndëm quoi. Yeah, parce que Coulibaly nee na nit Njaay lay sant, Dof Diop lay sant, le scénariste est excellent. Mais parce que yow doo bàyyi sama doom bàyyi ngay xas nii gars nga ne nit Njaay lay sant, Dof Diop lay sant. Ah dof yi kay ñooy ma ne ko ci nit kay Diop la war a sant. You know what I'm saying? Xëy na Yàlla moo ñu nattoo rek ñaari njóobeen ci biir série yi doon ay dof ah. Yow tawaay te ngaa génn ci loolu, te ngaa bàyyi sama doom bàyyi balaa balay bere. Mouhamadou Touré nee na Sira demal ak xool, Sira demal ak xol bu rafet rek yi mu ñoo dal. Waaw, xol bu nice la yor nag, xol bu nice la yor, mais nag na def nànk rek, na def nànk quoi, parce que àdduna dafa doy waar te nit dafa lëndëm. Ah ok, gis naa ne fii sànq damaa fàtte woon tur bi quoi, ma dikkee waaw. Waaw mon ami nee na séquence bi dama ko ree ba ree ba jooy, ma dikk du dem. Non kii kay booy waa ji day rey nit, bi du dem.
Amul benn problème, mën naa leen aider bien sûr. Alors pour ñi ko xamul nag, résilience mooy capacité biy permettre nit ki mu mën a surmonter bépp jafe-jafe bi muy dund ci àddunaam. Ak lu jafe-jafe bi tar, Yàlla da lay suturaal, jàppale la nga am mentalité bi mën a surmonter lépp luy problème, dàqal la ko, écarter la ko nga dem. Loolu mooy résilience. Li nit ñi di dund nag, ku ne xam na ni yaatu na. Bokk na ci ñu lay tuumaal, di la xas, di la wax lu dul dëgg, di la sosal, wala sax xam ngeen ne jamono ji moom dafa tëradi. Nit ñi dañoo gànnaayoo seen làmmiñ, patati patata, di wax lu yéen a ma gën a xam. Nee naa leen seen coach Love bu fi nekkee kenn warul jaaxle, parce que wane exemple résilience moo fi indi. Man duma leen jox moo rek toog di leen seetaan de, dama leen di jox exemple boo xamante ne liñ naan preuve à l'appui, tubaab preuve la bëgg, loolu laa leen di tegal, parce que xam ngeen ne réseaux sociaux yi moom lu ne la ñuy wax, dañuy sos fii, indil diw, yàbbil diw, sexal diw, yu kenn xamul. Ma indil leen preuve résilience en amour. Mon cœur, kaay wuy samay followers.
Oui chérie, mon amour, samay flow wala say flow?
Suñuy followers.
Li nga xamante ni moom moo gën a important moom nga ci wax mooy le fait que am na diine. Leneen li ci des nag, tu verras avec le temps. Te en plus de ça, gis nga peur ak réserve yi nga am nii, man moom laa amoon bi ma nee damay sëy ak Omar Diagne.
Waaw yooyu ay wax la rek, ay waa ji am na diine. Gis nañ fi Salif dafa julli ba jëbi ñuul. Ok, Salif dafa julli ba jëbi ñuul, yooyu du dara. Ay am na diine, am na diine. Diine mooy lan? Gars yi di julli di woor ba pare ñoo gën a bon ñëpp. Yooyu ay kii la rek de, ay wax la rek.
Depuis ma dugg ci ba tey xëccuma ci dara.
Mati, yaa ngi dalal sama xel bi de.
En plus Sira, vulnérabilité bi nga nekkee ci kër gi, su teyee Khalil Diop ñëw dëbb kër gi, yëngal lu nekk mu def ko.
Waaw, sincèrement.
Beneen jour Salif ñëw toj ay kaas wax. En plus tu es toute seule avec les enfants. Man au moins
Foog nga am góor bu góore sa biir kër gi, mais
parce que dinaa xam dina la protéger et tout.
Su Khalil ñëwee mu defal ko bagage.
Ñooñu moom dañ maa sonal huit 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 mati. Salif sax moo tane Khalil. Khalil comme taabu taat. Je te jure.
En tout cas.
Khalil kay gëree dëgg la, sama njóobeen bi. Waaw, Pape Modou boobu nee na golo du bàyyi, nee na golo du bàyyi yéeg ma dikke rek dafay def, dafay ganale sagar. Waaw, dafa mel loolu lay nuru de moom kay. Chaque fois, à tout moment, soo leen gisee benn affaire bu doy waar ci biir vie de couple bi encore, bu mu leen bett. Soo leen ko gisee muy doxaan wala ngeen gis ko mu def benn catastrophe ci biir néegu sëy bi, bu mu surprendre kenn. Waaw, sagar nag moom loolu la xamul. Waaw, mais ba fu ñuy mujj daal, bëgg naa xam ndax affaire bi naturel na, parce que lii c'est vraiment étrange. Waaw, Astou Kora nee na sama góor nuyu naa la. C'est Astou. Waaw Astou, fay naa la sama jigéen, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Waaye sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii, ñu ñëwaat fii rek xool nu muy mujjee fii quoi, ñaar ñi.
Sama ñëw bii nag li ko waral mooy que ngeen xam sama diggante maag kii, moom lay topp, moom laa bëgg, moom laa xam. Nee naa la chérie, nopp naa la, bëgg naa la, garanti naa ko. Li nan ko respecté kore mari kepp mu dam naan déedéet, ko respecté kore sagar kepp. Keneen bokk.
Kon my first and last.
Loolu jeex na, kenn waxtu ko.
Ñii tapoté leen na live bi jóg, tapoté leen lii, xol sedd na.
I love you chérie.
Su ma la toppee di nga yàq sama live bi, dañuy dama leen a namoon nag.
No am na lu des. Yéen ñi foonoon nag damay jàdd gauche di def huit, non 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 non, jeex na, jeex na, léegi damaa samp.
Eh waay.
Boo gisee li nga bëgg nag, danga si xar si ñett tànk tubéy téye ko.
Dëgg la.
Mënoo ñàkk na nga wiiri wiiri yëpp, mais xool naa, làmb naa, daj naa. Chérie, I love you so much.
I love you too, baby. Xoolal kër yëpp.
Day jóg.
Waaw, lii début bi la rek sama gars yi, lii début bi la rek. Fu ñuy mujjee, ah, da leen teg rek xool fan la ñuy mujjee ñoom ñaar, début bi la rek. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi fii, daa mel ni ay publicité la. Ñëw fii ñu xool fii.
Ah, Aïda, ça va, wàcc nga?
Ça va bien.
Ça va bien.
Ana Alioune Badara ak yaayam?
Alioune Badara dafa ànd ak sama bàjjen dem seeti sama nijaay.
Waaw, ñu ci bëri si yéen tam dégg ngeen ma bay passé ma koy wax, ma ne xale bu jigéen bi ba fu ñuy mujj c'est une innocente quoi. Sincèrement man nuru ma ni que xam na li xew. Sûrement sunu mère bi, mère Lathiery Kotom, daf ko indi ci biir kër gi pour jéem a intimider Aïda quoi. Man loolu laa gis, mais moom elle n'est même pas au courant ci li xew. Mère bi da ko fa teg comme benn pion rek quoi en fait. Waaw, te nag bis bu moytul Aïda mi, relation am ñoom ñaar du neex quoi. Mais elle est vraiment innocente, xamul li xew, sama xalaatu bopp, xamul li xew quoi.
Li may def foog ma def fii ay foofu su ma dem daal.
Kii di yor ay faaga ni kii gi del day rey de.
Binouche.
Oh, man.
Ah. S'il te plaît, kaay.
Maa ngi nii Aïda. Temps yi seen dëkk bi dafa tàng de léegi moom.
Kii c'est une innocente man.
Kolda lu mu leen rawee bëreetul.
C'est une innocente, xamul lu xew.
Ah bon? Kolda daa tàng. Tàngaayu Kolda bi ak bu Dakar bi, gis nga ñoom ñaar boo leen boole, sama bosal gën a tàng 100 000 yoon.
Kii di lekkee paaga lii moom menace la moom. Kii di lekkee paaga nii da koy menacé de.
Waaw Koura, waaw yow fan nga jëm? Foo jëm? Ma nga gàddu saak nii, sol ay daal di ko cokki, foo jëm?
Yaay, mënoo bàyyi chaque jour nga may poser la même question: foo jëm, foo jëm? Fi ma jëm yëpp mënu ma la ko wax, damay génn mais ba sori.
Waa léegi yow kañ lañ egsi ci kër gi ak kañ nga takk say daal, gàddu saak naan dangay dem? Sa doom ji noo koy def? Am téye.
Téye fan? Non non, déedéet yaay, mënumaa téye. Gisoo ne damaa préparé ne bay waay.
Ñoom seen chat bi dañ ko reewal quoi.
Damay dem ma ne.
Yow foo jëm?
Seen chat bi dañ ko reewal ba mu am doom sax nii. Man maa ngi door a gis ni sax dafa am doom ah.
Non mais xew bu am nga dem pour lan? Toogal ci kër gi.
Koura yee, xam nga lu ma la yëgal, gis nga yow li ma la may dafa ëpp nag Koura. Man duma sa morom, réew nga torop. Yaa ngi may dégg? Am na loo xamante nit bu la ko may sax yow yaa ko war a bañ.
Mais Koura mi lu mu réew réew yéen la rek, yéen a ko reewal. Waaw, comme Juma Caam ci série Bété Bété rek, yéen a ko reewal rek. Man loolu laa fi gis quoi, yéen a ko reewal. Ñu xool séquence bi.
Arrête de faire genre. Arrête, je t'ai dit, basta. C'est bon. Li ngay def nii yëpp gis naa ko. Mënoon nga xool beneen méthode tamit yow tamit. Ça c'est du déjà vu. Ñëw ci biir kër pour déstabiliser benn couple yàqu ko. On a déjà vu ça. Et je ne suis pas née de la dernière pluie. D'accord?
Aïda, man li ngay wax nii yëpp lan moo ko fi indi? Man defuma la dara.
Ah, c'est comme ça que tu vas la jouer. Oui, man defuma la dara. Yow xam nga yow boo dégg ñu naan gandu yeewu béy, yow yaa tax ñu koy wax. Yow da nga am fit sax. Li ngay def ci biir kër gi yu sew yi ngay def yëpp, manigance yëpp gis naa ko. D'emblée, oui, Alioune Badara, les yeux doux, mon cousin. Pareeguñu nga def lan? Di defaral sama jëkkër reer. Ñu ne déete ko waay, ñëpp a toog, yow xale bu wow kongu yow sa xonkaay.
Non, sincèrement man dafa am lu ma seetlu ci moom quoi. Jigéen ñi ci bëri ci góor ñi ñi ngi sëy ay jigéen yoo xam te ne dañu am ay trouble mental, mais mënuñu ko xam. Maanaam ñu ci bëri ñi ngi sëy ay psychopathe, xamuñu ko. Gis ngeen kii réaction bi mu yor nii, bépp góor bu sëy ak moom mu bëgg la yenn bëgg yi attaché wu ci yow, mën na la sax rey. Ñu ci bëri si yéen soo leen fàttaliku jour bi nga xamante ne nii su ma juumul ci la demoon ci restaurant bi fekk fa Alioune Badara ak Sagar. Dégg ngeen ba ñu ñibbisee si kër gi lu mu ko wax, nee na ko yow man maa la moom, yow sama alal nga. Gis nga loolu, jigéen bu am mentalité boobu ci yow rek, sa vie mi ngi en danger, parce que dafa, je sais pas xam na laa ko mën a expliquer, mais dafa accro ci yow. Gis nga kooku ba àdduna di tukki, ah moom elle préfère yéen ñaar yëpp ngeen àndandoo ngeen dee, moo ko gënal moom mu dee wala yow nga dee, moom mu nekk ak keneen wala keneen nekk ak yow. Te bépp góor bu nekk ak ñoom yaa ngi ci danger. Lii man maa la ko wax, te loolu laa commencé gis fii ne kii genre jigéen boobu la Aïda. Bis bu nigga bi deful nag, bis bu Alioune Badara deful nag, kii mën na ko sax rey. Leer laa lay wax.
Nga ne yow yaay tegal sama jëkkër, yow yaay tegal sama jëkkër. Man dama matul jeeg ba ngay tegal sama jëkkër.
Defew ma ko dara, ñun noonu lañ ñu yaree. Alioune Badara sama mag la.
Kii elle est innocente mais xamul sax li xew mais.
Eh, Alioune Badara sama titre foncier la, man maa ko moom, alalu Aïda Gueye la.
Gis ngeen mi ngi noonu.
Gis nga, si tu oses encore une fois poser tes yeux ci sama kaw jëkkër, gis nga cimetière di nga fa am parcelle, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Yaa ngi bëgg ëppal nag, dégg nga yebaate.
Jigéen saa bu amee réaction bi rek mooy booy dafa am problème quoi. Yee kii mën na rey sax Alioune Badara ci biir kër gi man.
Laajuma la.
Yee mën na rey Alioune Badara sax ci biir kër gi. Kii ba fu ñuy xale bu jigéen bi ba fu ñuy mujjee mère bi moo ko séddee rek ah. Dafa mel ni air lacciri kosom moo ko séddee rek indi ko ci kër gi teg ko fa, mais kii xamul sax li xew. Yee xamul sax li xew quoi, sama xalaatu bopp xamul sax li xew. Ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na Aïda Sadik na nag vrai këlse la. Non kii kay boy man daf maa commencé tiital ah, sincèrement daf maa commencé tiital. Bu Alioune Badara deful nang sax dina ko rey ci kër gi. Waaw, nee na Aïda a raison de fixer des limites à cette cousine, cette petite est en mission commandée. Waaw dëgg la, elle est en mission commandée, mais moom xamul li xew ah, c'est une innocente. Man si mi loolu laa gis, c'est une innocente buy dox rek quoi, xamul sax li xew. Waaw, ñu ñëw fii Ndella Ngom nee na Aïda nekk na ma, Aïda nag na ma lool, Aïda neex na ma lool, waaye lii dafa ëpp.
Si, dafa ëpp quoi, dafa ëpp quoi. Moom problème contrôle boppam la am quoi. You know what I'm saying? Lii bu ci continuer mën na rey sax jëkkëram. You know what I'm saying? Dafa am yenn attitude yoo xam ne ak yenn fiiraange yoo xamante ne bàyyi su ko nit ki amee sax mën na la rey. Waaw, ñëw fi Pa Modou Mbow noonu non billaay Aïda rab bu bon la am. Ah, man de jaaxal la ma de, bu amul rab de dina ma jaaxal kii. Ah, bu amul rab rek dina ma jaaxal. Pa Modou Mbow commentaire am damay daji quoi. Waaw, ñu ñëw fii Kumba Mbaram Gueye nee na c'est que Aïda amul problème, mais goro bi ni muy doxalee ak moom si xale bi moo ko neexul, moo tax muy napp xale bi, mais innocente la. Si soo leen xool seen problème yi ñuy dund ci biir kër gi yëpp moom moo koy indi. Ah, mère Lathie Koso moo ko créé. Seen jafe-jafe yi ñuy dund yëpp mère bee ko créé quoi. Man sama xalaatu bopp. Yeah, seen jafe-jafe yi ñuy dund yëpp mère bee ko indi. You know what I'm saying? Did I put it into the piece? Yeah, seen problème yi ñuy dund yëpp mère bee ko créé de, mère Lathie Koso moom. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Boy Daouda nee na waa Aïda moom lu muy def nii daa obsession la de. Si dafa mel ni dafa obsédé ci Alioune Badara, mais li obsession la. Si wax nga dëgg sax, tur bi laa doon wër quoi, mot bi laa doon wër, obsession. Yeah, c'est une femme vraiment obsédée quoi. Jigéen bu obsédé yenn niveau yu toll nii bàyyi pour mu rey la day yomb de, mën nga sax dee laa lay wax, barki Yàlla. Waaw, ñëw fi Alioune Badara, le titre foncier de Aïda. Waaw, moom kay Aïda ko moom, wax na ko, wax na ko, nee na ko sama titre foncier nga. Nee na Aïda mi fan la jëlee fit moo ma jaaxal. Ah, mais mi ngi noonu de, jigéen bu fiir la rek, jigéen bu fiir la rek. Soo leen koy xool ci maam bu jigéen série Bété Bété di ngeen comprendre. Ah yeah, jigéen bu bëggee day fiir, te bu fiiree day am fit. Mi ngi noonu. Mapenda Badiane, Aïda man mii sax dama ko ragal paaka nag. Dèjà xale bi yëgul dara sax. Non, man kay damay ragal kay Yàlla bu mu ko rey ci biir kër gi rek. Su ko reyul dina rey Alioune Badara wala yaay ji rek. Man xam naa loolu, waaye Yàlla bu mu doon moom rek, parce que moom innocente la ndeysaan, xamu ci dara. Dañ ko indi rek teg ko fa. Ñu ñëw fi Ndeela Ngom nee na Aïda daf ma neex waaye lii dafa ëpp. Si, dafa ëpp. Ah, dafa ëpp, dafa ëpp. Pa Modou Mbow Chimi, billaay dëgg bu leer nga wax. Man loolu ma dal, looloo ma dal ci sama jabar, psychopathe la. Oh, Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow, yaa ngi tuubaa sa jabar de, nga ni sa jabar psychopathe la. Ah, mi ngi noonu de, yéeme na de. Bépp góor boo xamante ne daal, you know what I'm saying, suñu borom nattoo na la soxna su mel nii, il faut faire très attention quoi. You know what I'm saying? Bu fekkee Yàlla dala nattoo jigéen boo xam dafa obsédé wu ci yow, facilement mën na la rey. Ah, facilement mën na la rey. Sooy jël yenn décision yi, na nga ko sóoraale bu baax, na nga ko sóoraale bu baax. Ñu ñëw fii Issa Cissé nee na bonsoir Choumi, l'ennemi de Alioune Badara est une criminelle, Alioune Badara risque de finir très mal. Non, moom kay ragal naa mu rey ko, ragal naa mu rey ko quoi. Ñu avancé séquence bi, xool fii après lan moo ci topp, parce que kii ni mu gisee nii xamul sax li xew.
Commencé yàpp wala na ngay testé galaaj lii mooy lan ah.
Astu moo doon jooy bëgg maa topp, moom laa doon naxtaan.
Eh, sama yoon newul ci Astu ak Paate. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bul ma tegati ci mbedd bi di ma xaarloo. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax?
Waa baal ma, dootul amati.
Eh, bien sûr que dootul amati. Yow du xam nga sama jikko. Lii bu ñaaraatee du xam nga ma.
Léegi moom bu nekkee ci biir kër di caat caat lu di reewantu ba pare, bu génnee ci mbedd bi ndekete niga bi moo koy commandé quoi moom. Yeah, lii mooy genre jigéen yi nga xamante ne sax genre góor yi moo leen attiré quoi. Lu ñu yor waa ji lekk ko, te bay xool waa ji bëgg ko ba fu ñuy mujjee waa ji bëgg ko. Est-ce que sax du moom la amal doom? Niga bi jëbul fenn.
Woon njëkkee foofu.
Pare bu nekkee ci biir kër gi di reewantu quoi.
Yow mënta dab sa bànneex. Waa kañ la ñuy dem fi nga doon wax?
Man tey yoruma oto, ah, sama grand bi dafa yóbbu oto bi quoi. Xanaa nga commandé taxi rek, mais yaa koy fay de.
Ay yow tamit nag, li tax galan woo yow fi ñuy dem man maa ko fay, xanaa kay nga mën a fay taxi bi, ku dëbbul mën a bës ku dee.
Boo nekkee ci biir kër gi di reewantu, ndeket yow lépp loo yor waajee koy lekk. Man damaa waaru. Waa léegi ñu ñëw fii Théo, dafa mel nag Théo nag xaw na gëj a raatu ci film bi quoi. Gëj naa ko gis ci biir épisode bi quoi, mais tey gis naa ko.
Chérie, sa couchant baa ngi nii.
Parfait.
Théo, Théodore, man ak yow tamit moom ñu dëkkee nii si kër gi. Théo, sonn naa de. Effort boo gis maa ngi koy def, lu nekk maa ngi koy jéem a def pour te faire plaisir. Comme si ay locataire lañ sax fii. Genre dama lay romb, bu ma jaaree gauche nga jaar droite.
Xale yi bu ñu fi nekkee lay am le strict minimum si yow, sinon dara. Théo, bu ma tëddee si kaw sax nga tëdd si suuf, bu ma la jéemee fekk si kaw nga génn néeg bi. Théodore, yow tamit faale ma, lii metti na de.
Non, sincèrement, Carmen, man xaw ma kan la yeb quoi. You know what I'm saying? Man su mi xaw ma kii kan la yeb. Yow nga jël sa sëy fawee ko, jël nigga bi humilier ko, dem ëmbee ci àll bi, ñëw di ko jiiñ doom, mu yëg ni ko xale bi juru ko, ba pare nga koy laaj naan ko lan moo waral nga réagir ni. Ma j'en suis sûr que ni lii su ko góor defoon jigéen sax, jigéen même réaction bi lay am. Mais yow ngay góor, sa jabar def li ba pare nga ñëw di ko laaj lan moo waral nga am réaction bi. Mais man Carmen daf maa yab quoi. Wóor na Yàlla, Carmen daf maa yab. Waa léegi ma lire fii quelques commentaires, lire fii quelques commentaires. Ma Penda Badiane nee na foo fekk ku réew du am lu baax. Gis nga kii faale ko sax. Si, sûrement rakku kii bi ngay wax quoi, rakku ma dikke bu jigéen bi. Si, loolu lay ndur rek. Ci biir kër gi dafa réew quoi, dañ koo réewal. Ndekk bu génnee ci mbedd bi ab morceau fa weere kaa lañ ko jàppee. Waaw, ñu ñëw fi Ndeela Ngom nee na Pa Modou dina ma rey. Non, Pa Modou dafa neex yow, Pa Modou amul fenn. Ay commentaire am rek, ay commentaire Pa Modou amul balaa ci àdduna billaay. Nee na ma sama jabar, nee na sama jabar psychopathe la. Waaw, ñaanal Yàlla rek sa jabar bañ a seetaan live, bu ko seetaanee dina la mere de. Ma benn ba jaan nee na Théo mer na nag. Non, non, si c'est normal mu mer. Ah, lii kuñ ko def nga mer, dem ëmbee ci àll bi ñoo bëgg ma ko jiiñ. Waaw, parce que Coulibaly nee na Théo ba mu watoo laa xam ne décidé na. Non, temps yi dafa correct, temps yi dafa correct, temps yi kay beneen nit la quoi. Te sincèrement dafa dékku ndaw si nag ba sonn. Waaw, man sax ci mi man mënuma comprendre série bi quoi. Ñu ci bëri si ñoom tamit, des fois su leen nit defee benn affaire bu bon, ñoom dañuy mer ba pare ñoom seen bopp dañuy def lu bon. Yéen ñëpp gis ngeen ni ci même appartement bu muy yeewoo nii, même appartement bi, moom ak Sabel am na fu ñu jaar, moom ak Sabel. Te diggante bi muy nekk ak Sabel, gis ngeen ni diggante boobu mi ngi woon ci biir vie de couple ak Carmen. Pour vous dire rek ne leen ñoom kenn xamul kan moo ci gën a yées moroomam quoi. Waaw, ba fenn ba jaa nee na Carmen da nga yabaate nag. Si, kii kay waxu bala yabaate sax. Yow dem ëmbee ci àll bi, keneen ëmbal la, nga ñëw di ma ko jiiñ ba pare di ma laaj lan ma waral ma lay, you know seen may jéem a sori sama bopp ak yow. Bassa Coulibaly nee na ndeysaan, Carmen a brisé Olivier, lui qui était sympa, gentil et qui s'occupait de sa famille. Si, moom kay mi ngi commencé gis conséquences yi. Ah, mi ngi commencé gis conséquences yi, jël Xalil langal ko te moom sax fi mu dal sax dafa baaxul, fi mu dal ci boppam boobu baaxul. Waaw, sama waay Ibrahima Samb, ziar naa la. Daa mel ni gisoon naa la ci page bi quoi, dama lay gis des fois ci page bi. Ibrahima Samb nee na ma salut, salaam Choumi, salaam Ibrahima, ziar naa la. Welcome back to the channel, my brother. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou Mbaw nee na Théo doomu Xalil bi la bañ mu juddu këram. Si, waxoon naa ko, waxoon naa ko. Man am na nu sax mu rey xale bi pare naan dafa avorté quoi, parce que yéen ñëpp gis ngeen ni parents yi ñëpp ñu ngi koy xaar su wasinee ñu def test ADN, te test ADN bu ñu ko defee xam nañu Xalil moo jur xale bi. You know what I'm saying? Ba fu ñuy mujjee am na ñu demee mu teg ay pexem jéem a rey xale ba pare naan dafa avorté. Yéen a ba gën a xam am lu kii dafa am fit quoi. Mouhamadou Touré nee na far bu ñàkk ko fayda. Ok, far bu ñàkk fayda mel ni kii. Sûrement yow rakk ma dikk bu jigéen mi ngay waxal quoi, faram bu ñàkk fayda bi. Si mi ngi noonu, dañ koo reewal ci biir kër gi, dañ koo reewal ci biir kër gi. Waaw, Fatou Bintou Diaw, yàlla na ma Yàlla musal ci genre góor yi. Sûrement yow faru xale bu jigéen boobu ngay wax quoi. Yee, xale bu jigéen bu ciy génn ak genre góor yooyu de, nar ngaa sonn, nar ngaa sonn de. Dina la dóor ba pare tëddee la ba nga sonn, da lay tëddee ba nga sonn, du la mës a marié, du la mës a takk, ba pare loo yor mu jël ko, loo yor mu jël ko. Lu ñëw fii Kumba Maram Gueye, doom de soo ko defee buur mu def la baadoo la. Absolument, absolument. Xale bu jigéen boobu loolu la ko yaay ji def, yaay ji da koo jël def ko buur, moo tax mi ngi noonu. Waa ñu ñëw fii Théo, jàppal rek bul bàyyi. Non, moom kay moom bu bàyyee moom ma mere ko, parce que bee passé sax xam nga mi ngi doon jéem a résister ci biir kër gi ba mu décider génn ci gàlle bi dem, you know what I'm saying? Mais gis ngeen après Carmen teg na ay pexem ba iri ko. Waaw, xëy na boobu mënu ko résister, mais bii moom bàyyi, bii moom wóor na Yàlla bu rëccee ma bàyyi ko quoi. Waaw, ñu ñëw fii, Boy Daaw nee na Carmen a perdu Khalil, Théo et sa copine à cause de son comportement. Si, absolument, absolument. Moom dafa mel ni buggul nit ku heureux quoi moom. Yeah, dafa mel ni buggul nit ku bëgg, surtout nga nekk ci biir néegu sëy di nekk si jàmm, ni mu def pour tas ko rek lay wër. Issa Cissé, xale bu réew bi ci seen kër, xool ko ci biti, yaayam daf ko bàyyi doomam sek ba xam Pour Carmen, jëkkëram dama foog ni yambar la, waaye guerrier dëgg la. Yambar mi mooy ki doon nappage. Yeah, sûrement Théo ngay wax quoi. Théo dafa fippu, dafa fippu.
Tu veux parler de quoi? De quoi tu veux parler qu'on n'a pas déjà dit? Wax nañ lépp.
Ma baalu la ak waa léegi.
Non.
Sukk na waa léegi, wuy ma waa, déglu ma, xoolal, sukk na waa léegi, baal ma ak léegi, je t'en supplie, pardonne-moi. Léegi man maa la tooñ, baal ma. Théo, man yow laa am. Théo, ak lu mu metti metti metti, yow laa am. Sikk naa torop, waaye yow xam nga ni doom ji ma ëmb, yow yaay papaam, Théodore. Mais la moindre des choses, seet si xale yi. Théo, yow lay waxal, faale.
Je t'ai envoyé la dépense mensuelle pour les enfants et toi, ça devrait suffire.
Théo.
Oh man, Théo des de Théo yi ma gis nii. Oh my nigga, li ma ko waree dafa yàgg, ba ko waree dafa yàgg. Góor bu ñaax faare nga. Waaw, ñu ñëw fii xool fii prochaine séquence bi. Sira mooy ñaan.
Maa ngi lay ñaan, bu dee Assane Ndiaye gën na ci man, gën ci sama njaboot, Yàlla nga dogal sama digganteeg moom. Bu dee gënul ci man, gënul ci sama njaboot, Yàlla nga fankal ma ko mu sori ma, sori sama njaboot. Maa ngi lay ñaan, yaa Rabbi, nga leeral lépp. Amiin.
Amiin. Ah, li mu ñaan nii nag moom mooy yoon de, parce que booy xool chaque fois gars yi dañuy ñëw di ko nax rek, mais nigga bi nag war na ko mbaax quoi, war na ko ni ko góor bu baax la. Mais yéen a ma gën a xam, nit dafa lëndëm, nit dafa lëndëm. Suñu borom rek moo xam nit quoi. Ak lu mënti xew, man gëm naa ne Yàlla dina, you know, seen suñu borom dina ko leeral ba mu leer quoi. Man loolu j'en suis sûr.
Dépense quotidienne yónnee du loolu. Théodore, man yow laa soxla, c'est-à-dire on a besoin de toi dans cette maison, comme ce qu'on vivait, l'amour qu'on donnait aux enfants, la complicité liñ doon def, loolu yëpp. Théodore, moi tout ça, ça me manque. Les man li ñuy dund nii yëpp métti na torop si man. Loo ma waxal amul problème, mais Théo, je pense pas que je mérite tout ce qu'on est en train de vivre. Nañ ci seet xale yi, bu ñu jékki-jékki woon dugg si néeg bi tey gis lii, man ma tëdd fii, yow nga tëdd fii, lan la ñuy wax, Théo?
Carmen.
Guys, UMGC is waiving their application fee through September 3rd.
Sûrement waa ji saaga quoi. Sûrement loolu moom saaga la moom.
Tuition is low cost, classes 100% online, and over 100
Tout ce que j'ai à faire, je suis en train de le faire.
Ok, tout ce que j'ai Dama foog ne ko noon duul.
Besoin de complicité, de quoi, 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 je suis pas dedans. J'ai donné l'argent.
Oh my God.
Je prends soin de ma famille comme il faut. Le reste, mënul am. C'est à cause des enfants que je suis encore dans cette maison. Si tu continues à m'embêter, je repars là où j'étais. Tu sais que j'ai un appartement où je peux retourner. On va attendre que tu accouches. Quand tu accouches, on fait un test de paternité. Si l'enfant est de moi, c'est bon. Sinon, c'est tout. Maintenant, tu arrêtes de m'embêter. Je reste pour les enfants, pas pour toi.
Théodore, man xanaa duma sa jabar.
C'est pas là la question. La question, c'est tu respectes ce que j'ai décidé maintenant. Après, on va aviser. Je dors ici, tu dors là. Point. Il n'y a pas autre chose. Il est impossible que quelque chose se passe entre toi et moi avant ça. Pousse-toi, s'il te plaît, je dois me coucher.
Attends, Théo, tu es sérieux?
Man de Choumi, wóor na Yàlla, lii jigéen bu ma ko def, lii de jigéen bu ma ko def ba doo ma jege fenn. Wóor na Yàlla doo ma jege. La ilaha illallah, bon la geen.
Yow jëlal sa temps, kër gi sa kër la, ba heure boo paree rek.
Merci mon cœur.
Mais sa bopp bi rafet na de.
Merci.
Très joli.
Oui, Baja.
Dangaa mën nag sama doom ji. Soo àlli di la ree, di la xool, di la catal.
Xoolal leen ma mère bi rek. Mère bi chaque fois mi ngi macro quoi, mais xale bu jigéen bi innocente la. Boo leen xoolee kanamam gi sax xam ne kii xamul li xew. Mère bi da ko fa teg rek. Peut-être xëy na nag comprendre na ni que ne mère bi bëggul ay rek quoi, moom xam na loolu. Mais moom xamul ni que mère bi da koy macro doomam bu góor, xamul loolu quoi. Ndeysaan, li ma ci metti rek mooy Aïda dina ko rey ci kër gi. Waaye ñu xool fii, Issa Cissé nee na Théo bul ko toppatoo, na dem na dem kër baayu doomam. Si, absolument, absolument, na dem kër Khalil. Mais Khalil fàtte na ko sax. Si kii kay Khalil rendi na ko jéggi bu ak yàgg dem yoonam. Yeah, sincèrement, te man j'en suis sûr que ni su demee ba amul fu mu jëm ne day dellu ci Khalil pour jiñ ko ne mooy papay xale bi, Khalil du ko sax lijjanti. Khalil rendi na la jéggi bu yàgg laa la wax ni fàtte na la sax. Ñëw fi Ousseyn Ndiaye nee na Carmen ko bon la vraiment. Non, kii kay saa du jigéen bu baax, yàgg naa ko wax quoi, du jigéen bu baax vraiment. Waaw, Basa Coulibaly neen de grâce Sira defal planning si tu acceptes mariage. Ah, yéeme na de, yéeme de, yéeme na de. Waaw, bis bu duggaatee ci mariage ak gaan bi, Suñu amaatee doomam yi dina bëri trop sax. Yeah, dina bëri trop. Mais est-ce que nigga bi tamit dina ko nangu? C'est une très bonne question quoi. Est-ce que moom dina ko nangu quoi pour xale bu jigéen bi planning tamit? Yow tey commentaire ma de ji commentaire bi doy na waar. God damn. Waaw, léegi ñu xool fii Pa Modou Mbow ne Théo waxu na ne Théo waxoon na ko de ba mu màndee, nee na ko da nga foog ne dama dof wala dama tooy, parce que loo wax rek ma ni waaw. Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Dafa mel nag moom saa bu màndee si lay gën a mën wax dëgg sax. Ba pare da bajaat ndeysaan. Gëm naa ne Sira dina baax, Yàlla du fàtte fépp, Yàlla du fàtte fépp nag. Si, absolument, absolument. Ba fu ñuy mujjee moom xam naa ne dina am lu baax quoi, dina ci génn. Waaw, mais nag problème bi mooy est-ce que Khalil dina ko may jàmm? Même su ko waa ji marié, ragal naa Khalil dugg ci biir relation bi teg leen fitna quoi, fitna bu tara tara tar. Man loolu ragal naa ko. Waaw, parce que Khalil yéen a ma gën a xam, c'est un narcissique quoi. Bëggul Sira am mbégte quoi ci vie am, bëggul mu heureuse. Waaw, ñëw fi Pa Modou Mbow nee na mère laajte kosom day ruube rek. Waaw, moom kay mère bi kay ñëpp xam nañ lan moo ko indi ci kër gi quoi. Yeah, sama jigéen nee la Ngom nee na non, on réclame le bonheur de Sira. Absolument, absolument, dafa war a bëgg quoi, dafa war a bëgg. Mais man li may bañ rek mooy mu dugg jël décision boo xamante ne après da koy réccu quoi. Loolu laa ci ragal. Ku ma Maram Gueye nee na Carmen de bi ko teewoo nee ñu def test après accouchement dafa tiit, am na fitu avorté sax. Théo daal na bàyyi Carmen su bëggee dund tranquille. Absolument, man xam naa ne fa lay mujjee, sûrement dina rey xale bi, ñëw ne ko dama avorté. You know what I'm saying? Ñëw parce que même bu ko Théo xaarul, ñun ñëpp xam nañ ay waajuram ñu ngi koy xaar. Ñun ñëpp xam nañ sax ci mbedd bi am na ñu yëg ni que dafa ëmb, parce que meilleure copine bi Angèle, seen diggante yàqu na, yëg na ni que Théo jurul xale bi. Kon sûrement ba fu ñuy mujj dina ko wax Olivier. You know what I'm saying? Olivier dina ko yëg. Su ko waxul Olivier sax, Théo ci boppam dina ko wax Olivier, parce que fii amatul luñ fi nëbb. Yaa, sincèrement man sumi loolu laa gis quoi. Yaa, ñu ñëw fi Dame Seck, nuyu naa la. Nee na xamul li xew moo tax, xamul li xew moo tax Aïda dama rusloo ndax menaces yi, sachant qu'elle est innocente. Waaw, mais Aïda yéen a ma gën a xam. Aïda fiiraangee ko jàpp rek, fiiraangee ko jàpp rek, ah, fiiraangee ko jàpp nag. Mais tam bu ñu waxante dëgg tamit, avant ñoom ñuy ñëw ci biir kër gi, maanaam yaayu Alioune Badara avant muy dugg ci biir kër gi, ñoom ñaar ñi ngi doon seen jàmm ak salaam quoi, ñi ngi woon seen àjjana quoi, vraiment. Même sax bu fekkente ne amoon nañ ay quelques problèmes, problèmes yooyu c'était pas difficile à régler. Et depuis jour bu mère Lacciri Kosom mi ñëw duggee ci kër gi, ci lañ commencé am ay difficultés quoi. Ak lu waaye mën a wax tamit, loolu dëgg la, ñoom ñaar ñi ngi woon ci jàmm. Mouhamadou Touré nee na Carmen ak maa ko yi, Carmen ak maa ko yéene nag. Non, moom kay Carmen kay booy mi ngi noonu rek, fi mu jëm baaxul de, fi mu jëm baaxul. She's gonna crash. Mapenda Badiane kii tapet la, xoolul Alioune Badara sax. Non, moom kay xale bu jigéen bi ndeysaan dafa ragal, xamul lu xew, innocente la meen. Aïda vrai bandi la. Yeah, kii kay man Aïda fu ñuy mujjee ragal naa, est-ce que amul problème bopp sax quoi. You know what I'm saying? Parce que yenn obsession yi dafa ëpp quoi, obsédé sa jëkkër ba saa yow am na sax nga rey ko. Yeah, nee na Sira nànk-nànk rek. Si si, dina ñëw, dina ñëw, dina ci génn.
T'as porté une très belle robe. Le 5 c'est là. Vraiment. Waaye loo gaaw ma xeeb ko du laay.
Waaye foo jëm? Gisoo ñu ngi taaj añ.
Gis naa ko kay, bàjjan.
Waa doo toog añ bi eh.
Ma suur.
Suur, suur pour lan? Dangaa xiiful. Eh, xoolal eh Bintu, bul ma jaaxal kat. Xiifuma, lekkuma, pour lan? Lan moo xew? Dafa am lu ñu la def fii.
Bintu, lu xew?
Bàjjen, man naruma leen woon wax dara sax, mais keroog bi ngeen demee bàyyi ma fii, man ak Aïda, lu nekk def na ma ko, génneel ma jam teg ma ko fii, billaay.
Aïda man?
Ay bàjjen, waxal naa ko balaa ma may dóor.
Ki dafa ragal Aïda quoi.
Aïda daf ma génneel jam ba teg ma ko fii si dënn ba pare, nee na daf may utal parcelle si cimetière yi, daf may rey.
Rey.
Aïda, Aïda.
Aïda fii fu ñuy mujjee, c'est une psychopathe mère kii ree de.
Ay chérie, ba yuux nii.
Aïda, je te pose juste une simple question et réponds-moi honnêtement. Ndax da nga génneel kii paaka di ko tere lekk ci biir kër gi?
Man mii?
Eh, dangaa gëmul lu la Bintu wax.
Est-ce que doy na waar, yéeme na.
Ragal naa Aïda rey ko. Aïda bii dafa obsédé ci jëkkëram ji benn.
Dama leen doon nuyu si. Ah.
Dégg ma li nga wax.
Dama la doon nuyu si yow ak Landi. Kañ nga jóg?
Yaay ma xam nga ma lay yëgal, sa tànk bu mu tegoti sama néeg bi. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mu ne?
Ma ni sa tànk bu mu tegoti sama néeg.
Waaw.
Yow xanaa xamoon chambre à coucher sa intime wala yow xamoo loolu?
Yow ak Landing seen néeg bi. Ah, yow tam lii la. Yow suba su ma xëyee dinaa ñëw xool noo leen fanaane. Di tëdd di fa waxtaan ak yow tey lu ko intimal lu xew.
Man maa la maytu.
Waaw, dëgg la nag, ak loo leen am relation tamit, li ma wax tam benn côté dëgg la quoi. Néegu sëy dafa privé quoi.
Anything.
What are you doing? Ça veut pas dire que ni may na la permission rek da nga fa war a teew à chaque fois tamit.
Kanam boobu léegi xam nga lan laa bëgg. Nga yem sa côté, ma yem sama place.
Ah, dangaa si bureau loolu la Waaw.
Ma laal. Ndeye Amy. Boo ñëw ma fekk ma ngi Landing ci kaw lal bi. Nooy def taxu duñu xulli.
Ah, dellu xanaa.
Bu mu ñaaraat.
Waa nag kaay nag.
Yemal sa place, ma yem sama place.
Waa chérie nag, lan la nag yow tam nag? Ah, bu dee dangaa am lu la metti, waxtaanal ak man. Moo gën visage bi xàmmee ma ko, delloo jikko ji nga àbb. Kii du yow. Lan la la moo la metti nag yow tam?
Ndeye Amy, boo yaakaaree ni li nga takk sëy bi nga yaakaar loolu moo tax nga yaakaar ne mën nga ko tas, yaa ngi nax sa bopp. Toi, je suis tellement fausse et hypocrite. Yow kon dangay damay toog sa kanam nga may ree nag te yoo yow su ma la wanee ginnaaw yaa ngi may jëm paak.
Paakay lan?
Bintu, li mu la wax mooy dëgg.
Waaw, sûrement xam naa ne dafa déggoon conversation bi, mais man li ma jaaxal mooy sœuru Landing bi yàqu ko, au contraire da ko doon défendre. Yéen ñëpp dégg ngeen séquence boobu noonu, sœuru Landing bi dafa ñëw di dal ci kaw Landing parce que Landing dafa bëgg a récupérer waat Basel. Waaw, mais yéen ma gën a xam jigéen la, dafa fii sûrement benn partie ci conversation bi rek la dégg. Am demee sax turu Basel rek la dégg, moo ko tax a réagir nii, mu foog ni que sœuru Landing bi dafa ñëw pour manigancer pour Basel dellu si waat, mais loolu amul quoi, yéen a ma gën a xam.
Wax yow yaa ñeme.
Yéen a ngi may tooñ de. Man mii. Yow Binouche, yow man ngay sosal.
Yow Yow mii yaa ma teg paaka.
man ngay sosal.
Yow la.
Sama der.
Yow la ba pare bàjjan mu ne ma si tu veux manger nga dem ailleurs. Bàjjan accu tan mi xool.
Jaruma nga mooy xulli.
Aïda, naka laay amee samay mbokk ñu nekk ci biir kër gi? Aïda, s'il te plaît, comment tu te comportes comme ça aussi? Ah, may joxe sama dépense ngay tànn kuy lekk ak ku dul lekk.
Parce que yow da nga gëm ci li muy wax nii.
Mais bañ ko gëm.
Mais du dëgg, dafay fen.
Mais je te connais.
Billaay fenuma. Yow weddil ni tegoo ma paaka fii, yow bëgg ma rey, yow weddi ko.
Wax ji nag leer na naññ. Alioune Badara, gis nga kii ku ko xañ lekk, man mii xañ nga ma lekk ndax maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Alioune Badara, amal fulla tuuti nga mel ni borom kër bu ñuy dab di ko ñand. Eh Imo, jugal ñu dem ma jënd sandwich ñu lekk, jaaral nii.
God damn, lii lépp nag mère bi moo ko indi. Ah, mère bi bu toogoon këram problème yëpp du am. Sincèrement, waaw, dañu wax di dëgg. Na ngeen ñëw kër jàmbur fekk ay nit di sëy seen sëy, ngeen ni fa déjj toog.
Aïda, yërëm ma ngir Yàlla ak yonent bi. Aïda, coow li mënul ñàkk. Ah, keroog wax nañ ci biir néeg bi, ma wax lu leer à propos bu ñu fekkee ñuy reer. Tey nga ñëw nekk fi naan da nga koy. Ça en vaut pas le coup quoi, franchement, ça en vaut pas le coup. Aïda, Aïda, man sonn naa de. Aïda, yërëm ma, dama sonn, yërëm ma.
Aliou Badara, xam nga Maa ko génneel paak, maa ko teg fii nacc ko ne ko na yem benn place, sinon dina génn kër gi ci biti.
Kii ragal naa mu ray la sax.
Te xam nga lan la, kii nag mooy génn ci biti, nañ ko si mag.
Yow ragal naa kii sa jabar ji ray la ci série bi sax. Kii da wérul de, kii dafa obsédé ci yow man, elle est vraiment obsédée. Lire quel commentaire fii. Sa jabar ji dina la raylu de, loolu man leer na ma. Lire fii ay da rab bi jàppoon day xar day karaté bi ko booy bi wane carte. Commentaire yi dafa bëri quoi. Commentaire yi daa bëri benn. Waaw, ñu ñëw fii Dame Seck. Dame Seck nee na mën na nekk que Théo moo ko jur avec Even Prod, on peut s'attendre à tout. Ah dëgg la, Even Prod nag dañu mën suspense quoi, dañu mën suspense trop nag. Mais ah man de sama xalaat boobu de Khalil moo fa jaar ren de rek jéggi. Waaw, c'est bien possible nag, c'est bien possible Dame, je suis d'accord de Even Prod dañoo doy waar quoi, mën nañ ñëw génn feneen, mais man sama xalaat bopp daa mel ne Khalil dafa ren di jéggi quoi. Ñu ñëw fii Khalil est narcissique, mais bi ko booy bi wanee kartam dafa daw gaaw. Bés bu Assane marié Sira dina xam ne lépp dëgg la. Non, moom kay c'est Sira, loolu rek mooy problème am quoi. Loolu rek mooy problème am. Il faut que mu am góor boo xamante ne dina mën a interposer wu digganteem ak Khalil, sinon Khalil dina détruire life am. Te surtout nigga bii nii, kii nii bëgg ko marié, bu fekkente ne ci wàllu yoon lay liggéey, soit policier la wala gendarme Wala muy liggéey ci wàllu justice, sûrement Khalil dootul am accès ci moom. Loolu j'en suis sûr quoi. You know what I'm saying? Te Sira dafa soxla loolu sax. Booy xool, Sira dafa soxla nit ku ñëw pour interposer wu digganteem ak Khalil. Yeah. Pa Modou Mbow nee na Aïda rab bi jàppoon la day karaté. Waaw, Aïda xanaa Aïda de rab bu metti la yor benn kii kay. Rab bi waxuma la karaté rek, lépp lay day kung fu, lépp lay def. Yeah, waxuma la karaté rek. Parce que Coulibaly, xale bu jigéen bi tamit bindu dara la dafay def si suuf, boolewul dara ak wax bu jógee naan Alioune c'est mon frère cheap. Waaw, mais man dama gis ni lu ci bëri ah dafa mel ni mère bee koy influence nag. Sama xalaatu bopp, c'est une innocente quoi. Waaw, ni muy réagir nii, soo liiree kanamam rek da ngay xam. Ñëw fii, Pa Modou Mbow nee na Alioune Badara dafa sonn, dama ko yërëm sax. Non, moom kay moom lii mooy misère am quoi. Depuis mu dugg ci sëy bi ak Aïda mi ba léegi, elle est en train de souffrir quoi. Il est en train de souffrir. You feel me? Kii ma gis ni Aïda mi ma gis, Aïda mi ma gis, boo ko naree bàyyi sax moom il préfère yéen ñaar ñëpp ngeen àndandoo dee, man. Yeah, ndaw si dafa obsédé wu, man. Tarkinda bi, je suis en retard mon frère. Waaw Tarkinda, ziar naa la, ziar naa la. Waaw, tardé nga nag, tardé nga, mais amul problème. Kontaan naa ci li nga teew mon frère. Thank you so much. Waaw, ñëw fi Dame Seck nee na alhamdulilah ba ndey ami day dawal compréhension. Si soo leen xool, you know what I'm saying, moom diggante bi, diggante Landing ak Sabel, su yegsee fii sax moom la, moo ci gën a sonn nag ndeysaan, dama ko ci yërëm quoi. Mais nag c'est très normal parce que Sabel dafa fiir. Pa Modou Mbow, Sabel nag fasem mu ngi ne waa nee na Fadel nag fasem mu ngi nii may gis. Je ne pense pas que Landing dina ko fase, mais je pense que ni Landing am na nu muy demee mu jéem a jël deuxième femme Basel. Léegi ñoom ñaar ñu war a wujjee. Yéen a ma gën a xam even pro dañoo garaaw de ba fu ñuy mujj am nu muy demee, you know what I'm saying, nigga bi jëlaat Basel une deuxième femme. Léegi bu ko defee ñoom ñaar ñuy wujje di reyante waat ci biir kër gi. Loolu c'est bien possible. Ñoo fi ku ma tongaan Aïda daa bëgg rek. Pourtant ci début série bi Alioune Badara doon na ko fiire ak Salif, mais Aïda bul jëlaat paaka. Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Bëgg na nag, bëgg na, mais dafa ëpp quoi. Yenn bëgg yi dafa ëpp man, dafa mujjee abusif quoi. Mouhamadou Touré nee na mu ngi mu dofulu Aïda, du ngeen mu dofulu Aïda. Ah, Aïda kay xam naa sûrement rek mu wax ne Aïda wérul quoi, dafa dof. Yeah, Aïda daal mi ngi noonu rek booy. Aïda man dama ko jàppee une psychopathe sax ah, parce que ku dem bay réagir nii moom di xool xale bu jigéen bi yor paaka bi di ree sa reetaan yooyu, loolu ko am problème bopp la muy nduróol. Waaw, Ibrahima Samba la Aïda vrai bandit la. Non, moom kay c'est une psychopathe wala muy une obsédée Alioune Badara rek, foofu lay mujjee quoi. Ku ma tongaan Sabel daa ñëw daa ñaaw njort moom ni mu def Basel moo tax wóolul kenn te ndey ami da koy protéger. Loolu la xamul, loolu la xamul. Pour moom seeru Landing bi dafa ñëw pour yàq relation bi, alors que xamul ni moom la àndal quoi en fait. Yeah. Issa Cissé nee na jabari Landing bu yàgg la xam ne lu mu doon won Landing du jikkoom. Seeru Landing ku baax la, yaayu Alioune Badara moo jaxase kër gi. Si Sabel pourtant dafa bëgg Landing nag de, daf ko bëgg quoi, daf ko bëgg, bëgg ko ñàkk. Yaayu Alioune Badara moo jaxase kër gi, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Maire bi kay. Ibrahima Samb nee na Aïda dina rey jëkkër ji, billaay fa lay mujjee de, ragal naa mu rey ko.
Waaye nag xam nga nag man nag yow yaa ngi sa dëgg nga ne de, sa dëgg nga ne de. Man li ngay wax ni xaw ma si dara de. Lii nga bëgg a dund ak man nag man rafetul, man sax duma ko nangu nag. Ndax rus naa ñu dégguñu. Yow noonu yaa ngi soccu wa bëgg ñoo ree, yaa ngi leen koy may di lii lan la, lan moo xew yow tam nag? Bu dee dangaa am la metti, waxtaanal ak man, lan laa la def ba di la jàpp?
Ndeye Amy.
Sabel dafa fiir quoi.
Pour yow keroog dégguma bi ngay wax Landing que da nga bëgg a Besel ñëwaat. Maa la gën a dégg, maa la bàyyi ci biir. Yow doo nit ku baax.
Waxul lool de, waxul lool de.
te xoolal Benn affaire laa lay xamal nag, gis nga fii bu fi bëggee am jàmm, bëgg mag yow ñu juboo, li ma bëgg ngay def, boo ko mënulee buntu baa ngi nii.
Besel ana man, ana man, ana.
Besel wala yaa ngi jum naan Besel.
Waaw Damaa tiit di maa yey ay yow.
Dafa juum wax Basel. Léegi nag gën nga compliquer situation bi. God damn. Léegi gën nga ko merloo nag. Wari ko ci léegi gën nga ko merloo men, gën nga ko yëngal, tudd turu Basel ci biir këram gi. Eh ndey ami am nga problème.
Kii du nit ki de, coob weccee nañ kii de.
Am nga problème man. God damn.
Waxi keroog jëla dégg te pourtant demeewul noonu. Sëy bi dina yëngatu
Dafa fiir rek ndeysaan. Yeah, dafa fiir rek, dafa fiir rek ba fu ñuy mujjee dafa fiir quoi. Mooy loolu, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Yeah, yéeme na, yéeme na. Mais nag lii lépp nag Landing la rek, lii lépp Landing la quoi, you know what I'm saying? Bu fekkonte ne ibbilul Basel benn benn buntu seen relation, problème yëpp du am. Mais yéen a ma gën a xam, góor moom bu xasee ba bëgg benn affaire, pour mu fàtte ko day xaw a difficile. Waaw, ñun ñëpp xam nañ ni que Landing dafa am ay sentiments yu sérieux ci Basel quoi, ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaw, kon pour mu débarrasser wu noonu ci moom du yomb quoi. Te Basel xam na loolu, xam na ni Landing dafa am faiblesse am. Yeah, mës naa nag wax ne lii mooy danger bi, jigéen bu xamee sa faiblesse da ngay am problème. Tey jii gis ngeen ko, mi ngi ci beneen vie de couple, mais Basel bëggul bàyyi noonu. Yaa, Basel bëggul bàyyi noonu. Basel Coulibaly nee na sëy bi si bakken la ko teg, sabar rek. Non, moom kay moom gëw ma ni dina yomb quoi, gëw ma ni dina yomb parce que tamit dafa bëgg sëy bi quoi, moom dafa bëgg sëy bi. Yeah, je ne dirais pas que dafa bëgg Landing, bëgg na ko sax, mais sëy bi la gën a bëgg quoi. Dafa bëgg sëy bi, bëggatul doon célibataire nekk di taxawaalu quoi. Xam naa célibataire bi boo ko, you know what I'm saying, daf cee sonn. Yeah, daf cee sonn ba ci Basel sax daa sonn ci célibataire bi. Ah, gis ngeen ni fu ne dugg na fa, marché wul. Léegi mi ngi door a xam ne nag jëkkëram ji lu mu ko doon jëriñ mi ngi koy door a gis. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi mi ngi noonu. Yéen ñi nekkoon ci TikTok bi di dugg ci TikTok bi di génn di may ay kër Choumi, maa leen di ziar, kontaan naa si yéen sama gars yi, di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen wax ni nag ñëw leen ci YouTube bi, YouTube bi moo gën quoi sama gars yi. Ñëw leen ci YouTube bi ngeen di seetaan live bi les lundi, mardi, jeudi, vendredi, dimanche, 17h45 Sénégal. Waaw, Choumi TV sera en live. Dee leen ñëw YouTube, YouTube moo gën, ngeen abonné, ngeen activer cloche bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Lii daal laa indi woon ñëw pour partager ko ak yéen. J'espère que ni réaction bi ça vous a plu. You know what I'm saying? C'était une série vraiment intéressante aussi, bëri na ay suspense trop, te man moom lii daf may neex. Chaque fois su may ñëw di chronique ci série boo xamante ne suspense yi day bëri, damay kontaan quoi, you know what I'm saying, parce que day bëri engagement et tout. Yaa ñiy seetaan aussi dañuy engagé wu ci commentaire yi, te commentaire yi tamit day gën a motiver chroniqueur bi quoi en fait booy xool. You know what I'm saying? Mi ngi noonu, man daal lii laa gis sama gars yi. Yaa, j'espère que ni sama live bi neex na leen quoi, you know what I'm saying? Waaw, mi ngi noonu. Waaw, képp koo xamante ne daal yaa ngi woon ci live bi sama gars yi, Choumi mi ngi lay bëggee, you know what I'm saying, maa ngi lay bëggee, di leen ñaan aussi bouton j'aime boobu noonu sama gars yi, vraiment am na solo quoi. Bouton j'aime boobu dee leen ma ko bësal sincèrement, bouton j'aime boobu mun naa ne mooy Choumi TV ci boppam. Waaw, képp koo xamante ne aussi da nga abonné ci chaîne bi, Choumi mi ngi leen wax di leen ko rappeler sama gars yi, dama bëgg communiquer ak yéen, ok? Dama bëgg ñuy communiquer, dama bëgg ngeen participer ci live bi. Yu film mi sama information yi ma joxe nii ci suuf nii ak ci kaw nii dafa am raison bu tax ma jox leen ko. Kon yéen yéen a ko moom sama gars yi, bu leen ragal, même su may chroniquer nii sax ci biir série bi nii nekk en live, ma ibbi naa bunt bi. You know, képp koo xam ne da ngay dugg sax benn 2 minutes ne ma Choumi lii laa xalaat fii, lii ak lii, sira lii, duggal nga wax ko, après nga génnaat. Su fekkente ne da ngay woote ci numéro WhatsApp bi pour wax sa xalaat ne ma Choumi fii lii laa xalaat, lii ak lii, ma dugal la ci live bi ñu waxtaanee ko 2 minutes sax nga coupé waat. You feel me? Du question que ni que da ngay dugg pour wax ak man live durant tout le live, you know what I'm saying, mais nga participer sax affaire bu ndaw quoi. Yéen yéen ko moom sama gars yi, il faut faire aussi des efforts, you know what I'm saying, il faut faire des efforts. Léegi xaar leen ma lire quelques commentaires nii rek ñu tëj. Yeah, ñu lire quelques commentaires nii ñu tëj. Ñu ñëw fii sama waa ji Pa Modou Mbaw nee na sàcckat du wóolu, sàcckat du wóolu moroomu sàcckatam. Sabel du rëcc besel de. Si dëgg li mu def nii kay moom daa sàcc jëkkëru jàmbur. Ah, ñun ñëpp gis nañ loolu, ñun ñëpp gis nañ dafa sàcc jëkkëru jàmbur. Munoo sàcc jëkkëru jàmbur ba pare nag foo ni da ngay am jàmm quoi. You know what I'm saying? Li nga wax ni c'est vrai de. Waaw, Ibrahima Samb nee na Sabel moo ngi indil boppam ay problème. Si dina gën a compliqué, ah, dina gën a compliqué. C'est que nag sooy xool, que ça soit muy moom, que ça soit muy Aïda, su seen couple yàqoo rek ñoom ñoo ko rek seen bopp, parce que dañ yenn firange yi dafa ëpp quoi. You know what I'm saying? Yenn firange yi mën naa ñàkk. Ñu ñëw fi Issa Cissé, Choumi dama rate xalifa bi ko rakki jabaram bette ca restaurant bi. Ok, yow loolu épisode bi passé la woon quoi. Def naa ci réaction, mi ngi ci page bi. Def naa ci réaction, mi ngi ci page bi. Si situation bu neexoon la nag. Xalifa rek, xalifa de booy bi ngi noonu rek. Tey nag feeñu fenn ci épisode bi nag tey boobu. Waaw, ñëw fii sama waa ji Dame Seck nee na merci chapeau, merci Dame, kontaan naa ci yéen. Waaw, kontaan naa ci yéen sama gars yi. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, waaw, Choumi mi ngi lay remercier, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen ñëpp. Képp ku fi teewoon rek maa ngi lay bëggee. Yeah, Mouhamadou Touré nee na Sabel li mu dégg mooy problème bi. Si problème la, problème la, problème la, dafa fiir quoi. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi mi ngi noonu. J'espère que ni tey sama live bi neex na leen, you know what I'm saying? Képp koo xamante ni tam yaa ngi woon ci TikTok bi nii, Choumi mi ngi lay bëggee di la remercier ci li nga fi teewoon.
You know what I'm saying? Di leen wax ne YouTube lay xëyee, sama gars yi, ñëw leen fekk ma YouTube. Waaw, Choumi daal lii laa indi woon tey, sama gars yi. Di leen ko rappeler ne leen yéen ñi nga xamante ne yéen a door ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, you feel me? Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ne ci réew mi. Kon képp koo xamante ne daal li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, you feel me? Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça ngay jot samay notification yëpp, sama gars yi. Waaw, samay live lundi, mardi, jeudi, vendredi, dimanche 17h45. Waaw, bu leen ko tardé. Choumi TV di leen ñaan encore une fois, balaa ngeen di génn, bu fekkee fàtte woo leen ko, sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Maa ngi leen di ñaan ngeen bësal ma ko avant ngeen di dem. Waaw, bësal leen ma bouton j'aime bi, sama gars yi, lu mu gën a bëree rek gën ma arrangé. Yaa mi ngi noonu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen kontaane lu bari doole. Waaw, di leen wax ni à la prochaine, mon ami Ibrahima Samb. Waaw, à la prochaine, incha Allah. Ba demee, incha Allah, 17h45, série borom kër gi, incha Allah. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live rek, kontaane naa la aussi. Gis naa aussi support bi, jàppale bi, vraiment gis naa ko, xeebu ma ko nag. Waaw, incha Allah da leen jox rendez-vous ba demain 17h45, série borom kër, même heure.